Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy teewlu saa su ne si seen télévision Lamp Fall, seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Jazbul Murid. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di tàmbalee si ziar bi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaayu Cheikhul Khadim, sunu borom yàggal ko fi loolu te man def wér. Di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te man def wér. Di beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawe njootam tànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, am mbégte lool dellu siwaat kon si talaata gi nuñ ko baaxoo defee, ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax te di ñaan sunu borom kàttanal ko si barke maamam ju tedd ja Baye Cheikh Ndaw. Waaye amaat mbégte dalal borom jotaay bi, xam ngeen muy Seydina Omar Seck, généralu Serigne Cheikh Jëmb Fall, généralu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di généralu maam Cheikh Ibrahima Fall rek. Di ko ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom dolli ko kattan, dolli ko tawféex te musal ko si lépp luy pakk, ndax nag xam ngeen ni moom léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moo tax it ndigal du jóg benn yoon di jóge si, du jóg di jógee si maam Cheikh Ibrahima Fall di tàbbi si jëmmam ji. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ndigal gu ñëw mu def ko ni ko sëriñ bi mbëggee ba ngaraas si. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, fas yéene waajal nag kon dëkk bu sell ba di Thiès. Xam ngeen ni nag gàmmu gi incha allahu rabbi nun Baye Fall yi si njiitalu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda ñoo nga Thiès incha allahu rabbi. Di ziar bu baax sëriñ Mbacke Dieng mi nga xamante ni kenn la si jotaay bi, di nag moom it góor yàlla, di ko ziar bu baax a baax, di ko sunu borom taw feexal si xaside yi ak turu yàlla yi. Xam ne incha allah fas yéene ñoo wéttali si jotaay bi nga xamante ni kon day dugg si wàccaayu gàmmuk maam Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès. Ni ngeen ko gisee, Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès, sëñ Mamour, incha allah loolu moom du ñu noppi di ko waxtaanee. Asalaamaaleykum, di la ziar bu baax a baax nag te di la masawu coono Fall.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Aline Badara. Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi sant sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom dolli ko yàgg ak wér, ba lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim yàlla na ko yeggale ba suma yeneen i naal te murid yëpp ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal baax sunu jàmbaar ji di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey wutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na yàlla dolli ko kattan ak wér bu baax a baax. Di ziar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, di ziar mboolem seex yëpp, di ziar mboolem taalibe yi, rawatina nag mbokki Thiès nga xam ne tey nag maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès la ñu fas yéene waxtaanee. Waaye jaajëfal bu baax général Omar Seck ci jàmbaar ak pas-pasam ak pastéefam ci yoon wi. Di ziar baax sëñ Mbacke Ndoye mi nga xam ne moo war a tudd yàlla bu baax a baax, wax na léegi laa ko wax ko tudd yàlla bu baax a baax. Di ziar mbokki Touba yëpp nag, di jéggalu ci yeex gee tàmbali te xam ne lépp rek xëy na yoon wax at, ndax saxam Seex moom xam nga yoon embouteillage mënut a ñàkk ci yoonam, ndax daana wax ne maanaam ku amul lu leen dañu ko ci barab boo fa déggee yuuxu ne kenn warul la faa jiitu. Te loolu mooy li ñu fi indi. Di ziar sëñ Aline Thioune, di ziar mboolem groupe Lamp Fall, surtout nag taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo nu waxoon bu dikkee nañ ko ci santale boroomam. Di ñaan yàlla rek lépp li nga ne li bis bi yàlla nañ ci jot suñu wàll. Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Aline Badara.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, Seydina Omar Seck, général Serigne Cheikh Jëmb, sa jotaay ngoog, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Aliou. Maa ngi wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yàlla na yàlla doole leeram barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Fall Menda, yàlla yàgg fi lool te mu wér lool, ba naa lim naa liggéey ko maam ju baax ja mu def ko ni ñu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Ma lay siyaare baax sëñ Aliou, di la siyaare, di la ñaan, di siyaare sëñ Mamour bu baax, di ko ñaanal moom, di ko wax masawu coono. Waaye li nga wax rek, li nga wax léegi rek, ku amul lu lenn.
Fooy dégg yuux war ngaa jóg. Xam nañ lépp, waaye lépp baax na incha allah. Di ñaanal baax it Sëñ Mbàkke Ndoy si kuréel la mi ñu àndal, waaye di siyaare mbooleem alli Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Di siyaare mbooleem murid yi fu ñu mën di nekk te déglu kàddu yi rek, ñu ngi siyaare ñëpp. Jërëjëfati.
Jërëjëf Seydina Omar Seck général ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun ñëpp alali Cheikh Ibrahima la. Tubaarkàlla Serigne Cheikh Mbacke Ndoye, xam naa ni moom nuyoo beeg ubbi jotaay bi ñooy ànd rek ñu mën a tàmbali si laf yi incha allah. Ndax tàkk na? Bismillah ak sa
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibrahima Fall yaa mat borom. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di bu baax, di jégalu, di siyaare bu baax ak taalibe yi, di am mbégte lool, di siyaare bu baax jëmm yu tedd yi nga xam si ni ñoom lan fekk fii si jataay bi tey jii, di am mbégte lool teew gi teew fii tey jii, ànd ak Seydina Omar Seck généralam suñu Cheikh Jëm Fall, di nuyu baax suñu Alioune Badara, ñu ngi lay siyaare baax di la jaajëfal, di nuyu sëñ Mamou Ndaw mi Baye Fall, ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam, di ñaanal baax sunu ñaari waajur, di la ñaanal sunu borom guddal sunu fan te wéral leen, di nuyu mbokki taalibe yi bàyyi xel ñëpp, bàyyi ñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jotaay baa ngi noonu nag, foo jaar yoon la, kenn tënku la, saa soo ko yëgee rek. Sëñ Mamour.
Fall lay wuyoo.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès.
Waaw.
Xam nga Thiès dafa bokk ci état bu mission maam Cheikh Ibrahima Fall, benn la ci étape yi. Laa bëgg a wax. Ndax gannaaw Mbacke Kajoor, Mbacke Bawol, Daaru Salaam, Touba, Ndar ak li nekk ci Ndar ba ni muy wàccee ba ak ci Thiès. Thiès ak góor yàlla yi nga xamante ni ñoo fa nekk. Nan ngay tàmbalee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak Thiès laataa ñoo dugg ci gàmmu gi?
Waaw, sëñ Aline Badara, sëñ Mbàkke de moom daanaka yóbbu na jotaay bi foo xam ne moom turu yàlla yu daal dëggu lool te taxaw. Xam nga Thiès nag, Cheikh Ibra daa waxoon ne ganaaruk jaboot fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam. Naa Cheikh Babacar Lo mu ne ko Fall, mu ne ko wutal ma fi kër ndax Thiès kat barab la. Booba maam Cheikh mi ngi bàyyi ko Ndand ci li mag ñi nettali ci atum 1904. Waaye booba nag la toxu si, waaye jiitu na Thiès, ñëw na fa gane si sëñ Mbayloo te boobu amagul kër Thiès. Kon Cheikh Ibra yàgg naa bëgg Thiès. Cheikh Ibra yàgg naa bëgg Thiès. Waaye nag taarixu Thiès mooy bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi Ndar te sëñ Touba joxoon ko ndigal ngir muy dox maanaam bëccëg yi tey noppali dox guddi yi tey noppalu bëccëg yi.
Bi nga xamante ni bi sunu borom dogal na mu dox ba Gànjool, fa la gisante Cheikh Babacar Lo. Fekk sëñ Bay Lo itam daana junju Cheikh Ibra te gisagu ko. Daana wax ne maanaam taal bi may séen ci penku bi, góor Yàlla gi may dégg bu fekkee taalu taal moo taxan matt ma. Ba Cheikh Ibra fanaan see Gànjool nag, mu ñaan ko, ba Cheikh Ibra ñëwee Gànjool mu ñaan ko mu fanaan, maanaam mu dal ak moom ci guddi gi. Sunu borom woon ko mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, mu xëy jox ko boppam. Ba mu ko joxee boppam te moom mu xaddam la woon, di woon kilifa gu mag ci Gànjool, di jàngalekat, di waxtaane lay xew ëllëg. Xam nga faaw mu yëngu, faaw Gànjool yëngu, parce que xamuñu woon lu mel noonu, te moo magoon Cheikh Ibra ci saayir. Ci la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daal di tuxal Thiès. Waaw, def naa ak moom 2 at gannaaw bi mu jébbaloo 1891 defe naa wala 90 la jébbalu, 92 maam Cheikh tuxal ko Thiès. Bi mu dikkee Thiès nag mu dal ak maam Ahmadou Baro Njëgëñ. Ba mu fa dal see nag Cheikh Ibra daan bàyyi ko Gànjool ñaa Ndar di ko ganesi. Léegi nag bi Cheikh Ibra dàkkee na nag moom Thiès daa bokk ci barabam comme ni nga ko waxee léegi. Ca la ko sant na ko nag ma ko wutal kër. Kër gi mu ko njëkk a wutal wax nañ ne mi ngi ci côté terrain Lat Joor bi foofu. Waaye Cheikh Ibra waxoon ko na ko fii gandaxi Iblis daf ma fee jege. Mooy dansin yi ak la fa xew. Booba Cheikh Ibra gisoon na loola. Na ko nañ randu waaw. Léegi nag ci la daal di yónni Baye Ibrahima Kan ci li mag ñi wax, jox ko gaalu xaalis na ko nañ ma jëndal kër Thiès. Biñ jëndee mu des, Cheikh Ibra ne dem leen dolliwaat. Ñu dem dolliwaat mu desaat, Cheikh Ibra Fall ne dem leen dolliwaat, naa doom da ngeen ko soxla ji ëllëg ndax yëngu gaa nga ci xël ga. Ndekete Cheikh Ibra daa bëggoon ñu ëmbaale loolu ci xël ga. Kër googu tey mooy kër gi général Omar Seck sëriñ bi yabal ko ngir mu liggéey ko, dinañ ci dikk. Nga xam ne ñaari titre foncier la, muy penc mi ak kër gi. Moo tax sax dëkke woon nañ penc mi, waaye sëñ Abdou Sakkoor comme moom fa la gane jamono, doomu yaay Debbo Sarr 1904, Baye Mbaykan Xandi moo ma ko nettali. Booy dugg kàdd gi foofu moo doon dégg néeg yaay Debbo Sarr. Ba mu ganee jamono foofa te turam ñëw ak kéemtaan, ndax maanaam la ko ku tedd ki bindaloon yaay Debbo Sarr ca téere booba. Baye Mbaykan Xandi moo ma ko nettali de, ba Cheikh Ibra yónnee ci sëriñ bi aw tur, daf ko ne nañ tekki téere ba ca ndiggale tur waa nga ca. Ca lañ fekk Abdou Sakkoor, sëñ Abdou Sakkoor. Moo tax góor Yàlla kooku nag Thiès mooy barabam. Moo tax bi mu demee ba nga xam ne nag doon na Cheikh Ibra Fall nag, mu dellusiwaat nag ngir yaatalaat penc mi, delloowaat Cheikh Ibra alalam. Loolu sëñ Abdou Sakkoor rek ko def. Baye Mbaykan Xandi moom ma ko nettali ak Baye Abdou Niang.
Te yàggul dara.
Te yàggul dara moo miirewaat kër googu. Yooyu yëpp di liggéey yoo xam ne danañ ci dëkk ca kanam tuuti. Waaye Thiès boo gisee Cheikh Ibra dàkkoon ko mooy dafa waxoon ne biddiw dañoo bëri yërmande. Cheikh Ibra daana xeexee doom Thiès neex nañoo leblente, neex nañoo faylante bor. Daal di wax mag ñi ne leen Touba dëkk la, Njaareem wanag la, waaye Thiès laa def muy sam pekk. Baye Modou Mbaye Issa ree na ko Fall luy pekk, mu ne ko mooy roq bi nga am sa biir néeg da ca def dund ba nga gën a fonk. Thiès lay fale góor, fa lay folle góor. Mooy li nga wax léegi, mooy mi randu di ñëw. Xam nga mag ñi dañ ko daa topp fu ne di ko fekk si Thiès. Am na ñoo xam ne Thiès la leen takkale ndombal tànk, dël leen ci ay dëkk yu baree baree bari pour ñu fay liggéeyal Yàlla. Cheikh Ibra nag daal di wax ne su ma doon góor Yàlla guy jeexal Thiès laay jeexale. Waaw, Cheikh Ibra ko wax.
Nga xam fa la noppi woon pour dëkk moom.
Moom pare maanaam ndigalal ku tedd kee ko yóbbu Njaaréem, waaye Cheikh Ibra Thiès la installé woon. Daaru Bayre la gor muy ay toolam ak ay noog la ko wër yëpp. Sanc Madina Fall dëkk fa, am na fa ay penc yu baree baree bari ndax kër Seex ak Kawsara yëpp ca la bokk. Waaye nag bi ko ndigal fekk see Njaaréem nag ku baax ki woolu ko, bi ko ndigal fekk see ku baax ki woolu ko Njaaréem 1916 am ñu ne 15 ci la jógee ca tool ya jaare noonee fétal. Wax nañ ne jaarut ci waat ci kër gi ceena ba lañ ko dem ak warukaay. Léegi nag loolu lépp nag la ko sabab mooy ndigalal sëriñ bi, waaye Thiès la installé woon pour dëkk.
Ndax nu ngi wax naan barab bi nekkoon, barak bi nekkoon ndànd sax.
Baragum ndànd bi.
Waaw, def noonu dañ ko toxal andil ko.
Ankay fa lañ ko yanoo. Xam nga ndànd.
Mooy baragam bu siiw bi rek.
Waaw, danañ ko wane jomb ci ma. Xam nga sëriñ bee ko joxoon barkeelu wax nañ ne. Waaye ndànd lañ ko njëkk a samp. Jële ko ndànd indi ko Thiès, wax nañ ne booy dugg si mbañ gàcc moomu ci bunt bi fa lañ ko sampoon. Ñu siiw si na photo boobu mu ànd ak mboole mi foofu la ko photo woo. Mooy mag ñoo ñu ko wër rek. Baraag boobu nag ba mu jugee Thiès Njaareem la dem ba tey ji ma nga Njaareem. Foofu la xewee. Ñu baree baree bari ñi nga gis ñu ànd ak moom noonu fa lañ nekkoon, parce que Thiès mag ñu baree bari laataa ñu tuxu Njaareem Thiès lañ dëkkoon. Fi ne Baye Moussa Niang mi ngay dégg, Thiès la jébbala ci Cheikh Ibra Fall, fa la tarbiya. Thiès la jébbaloo ci maam Cheikh Ibrahima Fall, fa la ndax siin lekkan la jógee, mbërum làmb la woon. Waaye Thiès la déparé ànd ak Cheikh Ibra dem Njaareem ba mu ne maam Cheikh dénk ko daara ji. Waaye tey bëri na ñu nekk Thiès di ay góor Yàlla, fa la leen maam Cheikh Ibrahima Fall dëgal. Cheikh Babacar Lo tuddoon naa ko, Baye Modou Mbaye Issa fa la nekkoon, Baye Issa Mbaye ko jur. Modou Mbaye Issa la taawloo jox Cheikh Ibra.
Teg ca Baye Basirou Mbay jox sëñ Mourou Moussa Fall ak Baye Cheikh Mbay Kange. Baye Jibril Kan mooy maami sëñ Moussa, sëñ Mbacke Fall présidence, moo jur ndeyam. Foofa la dëkk, ma nga ca armée la, fa lañ ko denc sax, yoroon na sax defe naa village wala ba dëkk ba. Baye Baba Ngom fa la ko Cheikh Ibra Fall dëgal. Baye mu sekk Sarsan tey fa la nekk. Baye Ibra Cuun Samba Naar, Baye Mortala Cuun mi ngi fi di ñu dégg. Fa la nekk. Sëñ Abdoulaye Yakhine góor Yàlla la goo xam ni fa la ko maam Cheikh Ibrahima Fall takk
ba léegi mu ngi fa ndeysaan.
Cheikh Ibrahima ba wut Thiès daa dem ba daa ndar kepp li wër Thiès. Tundu Jandeer sëñ Ibrahima Wade, tundu Jandeer sëñ Mor Janjar ñu ngi koy ziar di ziar njabootam.
Ndeysaan.
Nootu guy jama sëñ Ibrahima Wade, Baye Mor Ndiaye Sala, ñoom fa lañ dëkkoon. Boo demoon ba ngaay sax kay góor ga Cheikh Ndiaye Daabaay, nga xam ne Cheikh Ibrahima daana wax ne ku ne ci kuy dund ci kaw suuf man nga maa bañ a xam, waaye ku faatu ba am ñetti fan ci bàmmeel di nga xamoon li tax Cheikh Ibra bàyyi ma ngaay.
Baye Cheikh Ndiaye.
Baye Cheikh Ndiaye Daabaay.
Ndeysaan.
Nga xam ne côté boobu yëpp kon ñooñu ñëpp Cheikh Ibra leen téye woon, te ñoom ñëpp lu wër foofu lañ dëkk. Léegi nag Thiès, te Cheikh Ibra nag taxaw Thiès ne ndaw lu bëgg a tënjël na nga dëkk Thiès. Waaw, ndaw loo xam ne waaw, Cheikh Ibra ko wax de, ndaw loo xam ne njël da ngaa bëgg mu yomb la, maam Cheikh ne na nga dëkk Thiès. Waaw.
Waa Thiès am nañ.
Waaw, ankay barab la. Xam nga nee naa la Cheikh Ibra daj na fa loo xam ne wax naa ko général tey ci suba. Cheikh Ibra dëkkam Thiès da koo xare, ndax gis yu baree bari yum daan wax dañoo dem ba nit ñi teg ci seen bët. Baye Thierno Sall nee na Cheikh Ibra Fall nee na kër gu jëlaglu ab raay Thiès la ko njëkk a amee. Kër goo xam dafa jëlaglu ab raay mooy fii ni mu demee noonu ci Madina Fall boobu. Cheikh Ibra nee na Thiès laa ko njëkk a amee, te nee la ma ca daj ba raay bi jógee fa du ma ko wax kenn, ndax nee na raay muy rëdd Iblis. Baye Thierno Sall daa wax naan raay bi topp naa ko ba roxal soob. Waaw, waaye loolu lépp nag fekk na booba Cheikh Ibra waajal ponkal yabal ko fa mu jiitu ko muy Cheikh Babacar Lo. Nga xam ne kilifa la gu mag, nee naa la moo magoon Cheikh Ibra ci saayir. Bi ci des mooy ci askan wu baax la bokk, muxaddam bu mag la woon, yilimaan la woon, da doon jàngale di waxtaane lay xew ëllëg. Waaye ba Cheikh Ibra ñëwee Gànjool ba mu jox ko boppam da koo yabal, waaye la Cheikh Ibra def ci moom nag daa teel. Waaw, moom sax moo waxal boppam ne Ceex gaa teel, ndax ima xoolal rek Cheikh Ibra yabal na ko Gànjool, yabal na ko Cees mu jiitu ko. Bi maam Cheikh bi mu ko fekk see bés bu set mu reyal ko gëléem, di ko defar ay cere di ko indil maam Cheikh Ibrahima Fall, ay bagaan, ay bagaan la daa toggal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko indil Cees bés bu Yàlla sax.
Général kontaan na.
Sëñ Moussa Ka nee na xoolal sëñ Moussa, waaw moom boo nee gëléem rek mu kii, waaw xam nga Cheikh Ibrahima nee na gëléem mu jógaale laa. Cheikh Ibrahima nee na gëléem mu jógaale laa, lu ñu ma rusuta sëf rusuma ko yóbbu. Cheikh Ibrahima nee na gëléem mu jógaale laa, lu ñu ma rusuta sëf maam Cheikh ne rusuma ko yóbbu. Moo tax kër Cheikh Ibrahima bëri ne gëléem lool. Waaw, waa jaa ngi nii toog. Waaw, léegi nag Thiès moom laa wax Cheikh Babacar Lo wax naa ko léegi nee naa
dañoo def fu mu ne nii kilifteefu.
Waaw, Sëñ Amdi Lo, waaw.
ñu ngi Cheikh baax sëñ Amdi Li nga xamante ni Yàlla dogal na ni moo toog toogaay sëñ Babacar Lo, Yàlla na yàgg loolu te ànd ak di Cheikh bu baax mbooleem njaboot gi rek.
Amiin, barke
Sëñ Cheikh Lo ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, sëñ Cheikh ndeysaan.
Waaye di beral nuyoo ak ziar sama buntu kër sëñ Babacar Lo di sëriñ Bada Lo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex lool te yàggal ko fi barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Bada ndeysaan
Dañoo am nañ fa sax pencub Looyeen.
Waa xam nga ñoom Waaw.
Damaa dégg sëñ Cheikh Ngounda ndeysaan. Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal.
Amiin amiin.
Mu ne cërub Looyeen, Cheikh Ibrahima defal na leen sax ba biir Madina Fall, maanaam soo nee Madina Fall bëri nay barab lool, waaye boo jëloon taxi tey naan ko jëm Looyeen, doo ne ko Madina Fall, dañ naan ko Looyeen.
Waaw, Looyeen.
Waaw, nga xamante ne dañ
Waaw, xam nga cër bañ am ca maam Cheikh Ibrahima Fall a tax.
Ba noppi tey Madina Fall nekk seen loxo.
Waaw.
Nga xamante ni kilifteef bi mu ngi si loxol sëñ Amdi, ni ma ko waxee woon sànq, sëñ Amdi Lo.
Dafa yàgg ci ñoom nag. Mbaa xam nga ne waxuma la Madina Fall Thiès, waaye ndeka jekk lu Cheikh Ibrahima masa am lu ne yàgg naa tegu ci seen loxo. Ma jox la ci misaal.
Est-ce que
Sëñ Mor Lo, sëñ Mot Lo, taawu sëñ Mbay Lo, tey moo dend ak maam Cheikh Ibrahima Fall féete ko wetu càmmoñ ci photo bi, Cheikh Chef tañ taxaw noonu. Moom ngay gis noonu këru njaarim gi, penc mi kër Cheikh, moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon. Waaw, bari na lu xew lu daa xew fi Cheikh Ibrahima Fall lu bari loo xam ne ci wàllu këyit moo ko daan lijjantil maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mooy photo bi ñu taxawee.
Photo bi ñu taxawee ni ko féete wetu càmmoñ.
Waaw.
Kooku mooy sëñ Mot Lo, mooy taawu sëñ Mbay Lo. Kooku bàyyee ma ko jëloon joxoon ko Cheikh Ibrahima Fall. Keroog bi sëñ Mbay Lo demee mu war a toog xalifa, sëñ Ablaye Lo la jëli rakkam, moom ñoo féete Gosaas, na ko kaay nekkal ma Thiès, yi oofal ma njaboot gi ma dellu ca la ma Cheikh Ibra santoon. Kooku xam nga ne du xëccoo ak xalifa ak yooyu de. Waaye nag lay dox Thiès ci kër Cheikh Babacar Lo laa bëgg nettali àddina bañ xam ko. Dafa waxoon ne ku judd ci kër gi nañ ko dalal mu jàng.
Kër sëñ Babacar
Kër Cheikh Babacar Lo. Cheikh Babacar Lo waxoon ca këram ne li may sart yi tegu sama kër mooy ku judd ci kër gi nañ ko dalal mu jàng alquran.
Bu mokkalee, bu ci jëlee wàllam, na jël mbindum ku tedd ki di ko jàng, te bu Cheikh Ibra wootee mu teel a wuy ji.
Aw góor.
Waaw.
Thiès googee la ko Cheikh Ibra dël.
Waaw.
Ba tey njaboot gaa ngi fa, macha Allah. Yàlla na yàgg.
Amiin, barke Cheikh Ibra.
Sànq nga ne Cheikh Ibra nee na Thiès falaay.
Fale góor, falaay folde góor.
Waaw góor. Góor dee ngi nii moom.
Waaye Cheikh Ibra seexal fa am tan danañ ci dëkk.
Waaw, maa la wax léegi.
Waxantuma la ak doomu aadama ju na ju na xew ak noppam.
Sëñ Mamour, li gën a Da nga wax lu am solo. Fi mu ne nii àdduna gépp ñu ngi jàkkaarloo yow, biir réew, biti réew, di la déglu. Nga wax lu am solo si Thiès. Ci li nga wax lépp, li si ëpp mu ngi xewee si kër googee.
Waaw.
Tudd nga fi Sëñ Abdou Sakkoor.
Waaw.
Ak cër gu rëy gi nga xamante ni suñu borom dogal na ko si dogal na ko si moom ca Thiès.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Mbaye Lo. Nee nga kullu yow min bés bu Yàlla sàkk, da ka daan reyal gëlëm, defal ko ba mu normal, di ko indil foofu si kër googu la ko daan.
Sëñ Moussa Ka ko wax.
Maa la wax lii.
Nee na miin naa sëñ Mbaye Lo ci dégg.
Waaw.
Waaye miin ma ko ci gis. Ndax bis bi ma maam Cheikh téye Thiès, guddi gu jot ma dégg Seera Fall tibbal leen Moussa Ka ci bagaani sëñ Mbaye Lo yi.
Nga ne waaw góor. Baax na, dugg na.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 Sayyidina Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jaajëfati sëñ Mbacke, noonu képp la. Moom daal li ma la wax yow daal, kenn tënku la, foo jaar aw yoon la. Sëñ Mamour, Thiès googu ngay waxtaanee, moom la Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mii maam Cheikh Ibrahima Fall. Kër googee nga xamante ne dégg nga Cheikh Ibrahima li mu wax ca Thiès, biddiw yi dañoo bëri yërmande. Waaw, te ndaw lu bëgg a tël njël na nga dëkk Thiès.
Loolu la wax de.
Waaye Thiès fa lay fale, fa lay follee góor. Moom mii de yaakaar naa ne sëñ Amdi moo ko wool boppam ba mu ñëw. Bi fii maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko Omar Seck, damaa bëgg nga demal ma Thiès.
Waaw.
Waajalal ma këru Thiès ga. Sëñ bi fa lay gàmmoo.
Loolu la ko wax de. Waaw.
Ñaata bis moo dox suñu diggante gàmmu? Yaakaar naa ne de 11 fan. Dégg nga bu baax. Te sëñ bi war na faa
Waaw, moom koy bis, moom koy bis, benn bis du ko rëcc.
Maa la wax li, sëñ bi war na faa tàbbi laataa noo àgg si gàmmu ga.
Waaw.
Xam naa ni sëñ Dame Thioune, élément boobu lañ bëgg sax fi sëñ bi di waxalee boppam digal loolee tàbbi si Seydina Omar. Laataa ñoo dikk nag si moom, mu wax ñu fi mu ne nii naka lay dundee Thiès moom. Gannaaw bi sëñ Mamour waxee Thiès, sëñ Dame xam naa waajal ñu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, bis bi mu woowee Seydina Omar Seck général ni ko dama bëgg nga dem Thiès. Te su ma juumul sëñ Mamour boobu di nga si ñëw. Guddi googu de yaakaar naa ni fanaanul Touba. Waaw, mu ngoog ca moom fay fanaan it am na yu si xew.
Ba mu génne sax kay daa laaj fu kër ga féete.
Ndax damaa fàttali.
Fu Thiès féete.
Damaa fàttali. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko su ko tedd ki ni ko dama bëgg nga ñëw Njaareem, noonu la teggee.
Waaw, maa la wax loolu de.
Moom mi yaakaar naa ne lu ko dab ngir mu mën a yëwanal oto bu ko yóbbu sax si yoon wi la koy dabee. Tubaarkàlla, loolay pasteefu yoon wi. Sëñ Daam, kon nga tegal ñu élément bi ñu dellu si waat.
Nee na moo digal Omar Seck
ngir liggéey ba ca Thiès.
Ngir liggéey ba ca Thiès.
Mu dem.
Nee na mu dem ca.
Liggéeyu.
Liggéeyu ko.
Maa ngi leen di
Nee na sëriñ bi nee na ma ngi leen di sant.
Yéen ñëpp na nañu ko dégg.
Nee na mbooloo mépp nag, àddina bépp nañ déggandoo xam ne alali Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Omar Seck, sëriñ bi joxaat na ko ndigal mu dellu Thiès yeesal kër ga ba mu mel ni mu war a mel. Jox na ko ci ndigal, na ko taalibe bi yëpp dégg, biir réew mi ak bitim réew. Ndigal la loo xam ne sëriñ baa ngi nii toog moo ko yeesal ci sëñ Omar Seck mi nga xam ne mooy alali Cheikh Ibrahima Fall. Na ci ñëpp nag tab bi def sa seen jëf ak seenu ñax. Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Omar Seck, tubaarkàlla, ndigal li moom loolu it moo sabab suñu jotaay bi.
Ok.
Ndax nag laa tafalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'ni.
Ndeysaan, ndeysaan,
Ñu ngi koy jégalu bu baax mbokk yi.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu daa mel ni Sëñ Tuubaa moom yoonu loolu mooy yoonu murit.
Waaw, waaw,
Maanaam mbir mooy def da nga koy def si, da nga koy teg si ndigal.
ndigal wallaahi.
Lii nag di ndigalu Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda, nim la ko joxee noonu la ñu ko joxee, moo waral jotaay bi.
Waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan, ak sa.
Te daa mel ni bis boobu mu la ko joxee, maanaam boobu ba léegi daal benn waxtu rek nga xaw a woyofal tuuti, mooy dem si ndigalu Sëñ Tuubaa gee di màggal gi, te ba ngeen noppee da ngeen see delluwaat.
Waaw, waaw, yaa, waaw, dama di dëgg de.
Te li ko jiitu am na yeneen ndigal yu si yu ko jiitu woon, ay suñu borom taw féexal leen ba ngeen def ko ni ko sëriñ bi bëggee, te loolu mën nañ si seere.
Ak sa. Waaw, waaw, ak sa.
Ñu ngi lay siyaar bu baax Fall.
Si Yàlla yu maa ngi lay siyaar, di siyaare Sëñ Mamour ci ni mu ñëwee ci Thiès ak ni mu fa ñëwee Sëñ Bayloo ak njabootu Sëñ Bayloo gi dinaa ci ñëw. Suñ waa Sëñ Mbàkke dëgg Yàlla yu am solo lool. Bis bi li tax mu yéeme sax Sëñ Aliou, dafa am waa port yi ku ñuy wax Sëñ Cheikh Ba, chaque fin de mois dafa may yónnee ay jën ma koy jox Sëñ Amdi.
Cey
Bis boobu jën yooyu dafa jaawaloo dugg ko Sëñ Bada Jenn mu Sëñ Mbàkke Jenn mu Cheikh Issa Jenn.
cey
Léegi mu woo ma ne ma dañoo am ku jaawale jën yi, dugal ko ci benn kër gu ne foofu ci Paline, waaye numéro baa ngi. Bi ma ko woowee ne ko asalaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Mu ne ma maaleykum salaam. Mu ne ko sëñ bi de daa mel ne jën yooyu ñëw foofu dañ koo jaawale. Mu ne waaw, dañ ko fay jaawale kay, man la Sëñ Bada Jenn Sëñ Mbàkke Jenn, daana sama baay Sëñ Aliou Fall Mboor la ma tudde woon, jox ma ko.
cey
Mu ne ko kon jën yi sëñ bi def na ko addiyee, ndax ay jën dem kër Cheikh Fall dugg kër Cheikh Issa mu koy génne.
mukk.
Léegi nag dem ci sëñ bi nag di ko leeral, moom accès ko roog wax ko sëñ bi, da ngay déglu sëñ bi, Sëñ Amdi Fall laa bëgg murid yi xam ki Sëñ Amdi Fall, Sëñ Modou Fall Mbenda.
Cey
Kon ma accès na ko Fall, jën yi ma indi sax weer wu ne nag te murid yi nekk port da nga ko joxe bokk ci àll Cheikh Fall, daa jaawaloo tey dugg kër Sëñ Mbàkke Jenn, Sëñ Bada Jenn doom ji nañ ko yóbbul. Ma ne ko nag kër jën yi dem kër Cheikh Fall dugg kër Cheikh Issa du ma ko génne, sëñ bi def ko addiyee. Mun ma jaawaloolu nañ ko barkeeloo. Sëñ daal di woo Sëñ Bada, nañ jaawaloowul nañ ko barkeeloo.
mu ne jaawale wuñu nan ko barkeel. Est-ce que
Waaw, ma daal di woo foofu Sëñ Bada Jenn ci saasa ci kàddu googu, jox ko Sëñ Gunda, Sëñ Gunda jox ko sëriñ bi. Sëñ bi ne ko man Sëñ Amdi Fall maa leen jox jën yooyu, barkeeloo leen ko. Daal ne ma Omar Seck, ma ne ko Fall, mu ma demal Thiès, fa la waxee wax ji nag.
est-ce que
Waaw kay, ak sa.
bu mu ne la demal Thiès, mu boole la ak jëwriñ ñu mat jëwriñ, ndax kër geeg kër sëñ Cheikh Ngounda ñoo uuf penc mi, mu boole la ak sunu jàmbaar yi sëriñ Cheikh Ngounda, ëlbati ko boole la ak sëriñ Amdi Lo mi toog xalifa sëñ Babacar Lo.
Waaw kay, waaw. Fall, waaw, ak sa. Lo, ak sa.
Yow it sa Pastef nga ànd ak waa mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni kër gi fi mu ne nii, loolu moom du ma bàyyi, du ma ko wax sax, sama làmmiñ baa ngi raf, waaye yaa koy waxal sa bopp.
Waaw, ak sa. Waaw, waaw, bis boobu bi ma ko waxee, bi ma waxee loolu, booba ñett fan moo des ci tabaski yi.
Waaw, sori na lool tubaarkàlla. Est-ce que
Booba tabaski guñ, ñett fan moo ci des.
te doxul dara sa digganteeg li nga war a def si tabaski?
Booba def naa ko bu ñu indee xar yi ba ci suba gën a.
Est-ce que
Léegi nag ci bi ma waxee loolu nag, sëñ Cheikh Amdi mii doon jottali doom ji, maa ngi koy siyaar bu baax, di siyaare sëñ Daam Soda ak sëñ Gunda ak mbooleem njabootu sëñ bi gépp.
ñu fàttali na xar yi 100 yu teg la.
Waaw, 11. Léegi moom mii, waaw, moom mii moo wax ne ma sëñ Cheikh Amdi mii moo ne ma sëñ bi nga bàyyi ba tabaski ba pare.
Tubaarkàlla, 111. Waaw góor. Est-ce que
Waaw, xam nga nee na nga dem Thiès waaye nga bàyyi ba tabaski fii ba pare.
waaye bu la ko waxul woon moom lu ma wóor mooy da ngay teggi
Angay ba ma génnee nag, damaa génn, ba ma génn damaa teggi, damaa jël oto Moussa Mbaye bi may dégg ak suñu wàkki nii, jël oto laa def direct Thiès.
dem fanaani. Waaw góor.
Waaw, fay daal di jëfandikoo ndigalul sëriñ bi ba pare wàññeeku waat nag soog dem tabaski ji. Bu ma xëyaati la soog di ñëw.
Est-ce que
Waaw kay, Yàlla dogal na nag kër gi bañ ñëwee noonu, sëñ Cheikh Ngunda daal may woo, fekk na laata sëñ bi di ma jox ndigal waxtaan na ci sëñ Cheikh Ngunda, bañ Cheikh Ngunda ñëw, kon maa wóolu këram man ak sëñ Mamour. Daal may woo ne ma nañ teg xeer bi, sëñ bi dañuy teg ko dimanche baax na. Keroog moo ñëw moog sëñ Mbacke Fall ak sëñ Amdi Lo ñëpp ñu teg xeer wi. Cheikh Fall dogal nag keroog bañ tegee xeer wi,
Sëñ Assane mu sëñ
Waaw, sëñ Assane mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
mu sëñ Cheikh Fall bay góor, waaw, ñu teg xeer wi keroog bi ñu tegee xeer ci dibéer googu 6000.
Cheikh Fall Baye góor, sëñ Moussa Fall it maa ngi jégalu, sëñ Mbacke Fall yónnee fa
Waaw waaw, mu sëñ
Waaw, sëñ
ndeysaan mbooloo mu takku,
ndeysaan.
Moussa Fall yónnee na fa ak njaw ak
tubaarkàlla, ndeysaan, kilifa yi
Parce que ñooñu ñëpp bi
kilifa Thiès gépp.
waaw ndeysaan, waaw, lu am solo
Waaw, sëñ bee wax loolu, ndeysaan, sëñ bee wax loolu, waxtaan sëñ Cheikh Ngunda si jottali ma ko, dama sëñ bi nee na wala ñoo teg xeer boobu ni ngeen ñëw yebal fa doomam sëñ Daam Soda, sëñ Daam Soda ñëw, ñu ànd ak sëñ Mamour, ñu wër mboolem kilifa yi ne Thiès. Xam ne sëñ bi Thiès yitteel na ko, da ko yitteel lool nag, nekk bërëb boo xam ne wallaahi bu du woon ndigalu Borom Tuubaa lii mu ne Thiès lay dër defar ko.
lool. Ah kañ.
Waaye ndigalu Borom Tuubaa lii keroog bu mu joxee ndigal dafa wax ne Borom Tuubaa dafa maa jox ndigal te lu ma lu dul loola, waaye Thiès googu de bëgg naa mel ne mu méngoog jamono.
Est-ce que déggal loolu
Dégg nga wax ji? Waaw, daana te lu ma lu dul loola, waaye Thiès googa bëgg naa méngoog jamono.
liggéeyu stade bi, institut islamique bi.
Waaw, ba mu waxee loo it xam nañ ne moom wax na lii yëkkatiwul alal di ko fi jox, ndax moom Sëñ Tuubaa koy liggéeyloo, lu mu yor Sëñ Tuubaa la koy yóbbu. Waaye bët na mi ngi ñëw foofa ba ñëpp xam ne bët na ngi ñëw.
Ndax bërëb boo xam ne mi ngi koy tàmbali 6000 nga yor, 7000 laa yoroon.
Waaw,
Te junni ba sëñ Mamour ko moom mujj gi mu joxaat ko addi, xam naa yaram daw.
maa la wax li waaw góor.
Mu ne ma ñaata nga yor, ma ko 7000 te junni bi yaa ko moom.
C'est
Moom mu ne ma daal léegi def naa ko addi.
te koo xamante ne ay millions yu bari lay xaar.
Waaw, moom 30 million la fa doon liggéey ci bâtiment moom boobu, moom kees googu muy dugg rek 30 million la. Te wallaahi ku fa ñëw da nga xam ne lii bâtiment bi loolu la. Cheikh Fall def na murid defagoon nañ fa 21 million.
Sëñ Dame dinañu ko wanaale sax si image yi.
Ak saykoon waa koy boo xoolee ni ñu ko liggéeyee, ndax lépp rek ci liggéey boo xam ne ku gën li gën la, ndax ki gën na ku gën li gën rek koy defal. Ma ci profité foofu di sant sëñ Mbay Njaay maçon, mooy taalib sëñ Amdi Fall, sëñ Mudu Fall Mbend la, ak Baye Neex Yàlla Fall, sëñ Seejaw ak sëñ Gédé ak mboolem maçon yi fay xëy rek. Maa ngi leen ci ñoom sëñ Muudo capitaine ak ñooñu ñëpp rek. Di wax ne nag li ci war a wax lépp nag ci soññee bi ak Thiès na fa sëñ bi ñëwee ak waajtaay bi, loolu lañ koy bàyyi sëñ Mamour rek. Waaw, ak saa yi kon.
Waaye daal waaye sëñ Mamour, li ma bëggoon mooy fi mu ne nii nee na ma liggéey bi mu ngi ko tàmbali gannaaw bi ñu tabaskee ba noppi.
Waaw,
Waaye mel na ni liggéey bi fi mu ne nii dox na lool.
dox na lool.
Diggante tabaskee ak màggal ak gàmmu daanaka dara doxu si.
Muy jàmbaar yi ñu ko séqal nag di àlli Cheikh Ibra.
Tey
Su ma waxee àlli Cheikh Fall, dañoo ne ci réew mi ak bitim, dañoo ne ci réew mi ak bitim réew.
xoolal mu ngi noonu.
Waaye ñii di bale waa xidmatu maam Cheikh Fall yi bale foofu la, ñoom sëñ Ngunda ak sëñ Seex Jëmb ak sëñ Fall ak ñooñu ñooy bale foofu. Ñoo ñëwoon nag doon dimanche bi doon yeesal foofu ak jàpp ci liggéey bi. May siyaare àlli Cheikh Fall gépp. Su ma waxee àlli Cheikh Fall, su ma tuddee ci réew mi ñi fi nekk ñëpp, su ma tuddee seen jëwriñ ba Madi Kébé day yóbbaale ñi fi nekk ñëpp. Waa bitim réew su ma tuddee sëñ Mor Ndiaye xarit taalibe yi day yóbbaale ñëpp.
Bâtiment bango.
Su ma siyaaree sëñ Babacar Correa porte-parole bi, xam ngeen ko bu baax, jàmbaar lool, ak soxna Jaar bi seen te gën jàmbaar Cheikh Fall jooju.
Tey maa yetti gën.
Kon àlli Cheikh Fall day daal di si Mamadou ko tuddee woon.
Est-ce que
Waaw, bâtiment baa ngi gis nga. Waaw, fii gars yi ñi ngi kanamu bâtiment bi ñu ngi ko doon yeesal ak gasa.
waaw. Nga xamante ni kon fi mu ne gros œuvre yi moom, maanaam lu jëm si yax bi moom noppi na, finition rek a si des.
Waaw, waaw, yax bi noppi na. Yax bi xanaa décoration kanam yi, te loolu mën naa xaar.
Waaw. Waaw, moom laa wax moo xam
Waaw, kanam gi, waaye biir gi xool lii gars yi ñu fi commencé raax tey. Gis nga murid yi fii la sëñ bi dugg.
nga xamante ni fii ñu gis nii moom la sëñ bi di war a gàmmoo ca fii ak gàmmu daanaka 11 fan.
Waaw, fukk fan ak benn. Waaw, waaye xam nga wax naa bu sëñ, waaye wax naa xam naa bu Seer Fall bëggee tam des 3 fan, wax naa ne Yàlla day téye jant bi ba Seer Fall li mu bëgg am, ndax Seer Fall bëgg te bëgg Yàlla bëgg.
Ci profité raax bi.
Waaw góor.
Moo tax lii dana àgg ala kulli xaal.
Waaw, ndax am na lu si xew sax si wàllu taw beeg yooyu, waaye tabarkàlla.
Waaw.
Waaw, yooyu dinañ si ñëw.
Waaw, soo ne téye jant bi nag
Waaye daal fi mu bëgg a wax, lu tax mu bëggoon ñu wane lii, nga xam ne fii ak gàmmu daanaka 11 fan ni nga ko waxee. Ndax suba incha allah ci àllarba gi di 29 ci weerub septembre bi ñu nekk, mooy benn fanu gàmmu.
xool xool
Incha allah le 8 octobre bi di samedi moo war a doon incha allah bésu gàmm. Te sëñ bi dina ñëw incha allah li ñu njort si lu jiitu loolu. Kon nag fi mu ne nii moom ñoo ko fi ba moo ñu fi ba. Loolu laa dégg sëñ ma mu ngi noonu.
Waaw, loolu la murit daa wax ne ay murit moo ñu fi ba ñoo ko fi ba.
Kon nag moom daal Seydina War Seck général xaarul kenn.
waaw Fall.
Dama bëggoon numéro yi nga xamante ni moom la mbokk yi mën a barkeeloo ci xeeti moyen de transfert yi wala information bu ñu soxla.
Waaw, dëgg
Ñeenti numéro la, ñu ngi koy affiché nii, wéyal liggéey bi. Sëñ daam dinañu ko affiché. Bu ko defee mbokk yi ku bëgg a sot si finition boobu, maam dugalal sa jëf si mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax da nga wax lu am solo. Sëñ bi moom fa lay gàmmoo moom incha allah.
ala kulli xaal kay.
Te bëggu sëriñ bi moom fa la ak li xaalin day am.
Fi ne boo doon def benn, boo doon def benn bi, fi ne boo doon def benn kii ñaata ko war a yeggale.
Kon nag moom ku nekk sëñ Mamour, bala muy ñëw si bilan bi, dama bëgg mu xam ni murid yi Cheikh Ibrahima lu mu bëgg mën na am, ndax moo fi taxawoon ni sëñ Bamba lu mu bëgg mën na am.
Waaw waaw waaw, loolu la waxoon ci njaarim de.
Ndax dégg nga ma?
Waaw,
Kon nag lii moom dana sotti. Li gën nag mooy sac boobu mu doon wax, fexe ba ku si nekk sa dërëm dem si, muy 200, muy 2 million, muy 10 million, muy un milliard.
loolu la waxoon.
Sëriñ bi dara réyul si moom, dara tuutiwul si moom. Budget bi ngay wax.
Waaw, loolu la waxoon de, dafa wax ne te ngeen cee jàpp mu mel ne yéen a koy doxal, ngeen dese sag bi. Waaw, day mel ne yaa koy doxal rek, fekk na boo jàppee mu dem, boo jàppee mu dem. Léegi nag dañoo bëggoon a xam li war a àggale liggéey bi ba sëñ bi mën faa gàmmu si nu mu toll fi ne.
Waaw, si ma xam bâtiment bi ñu ko xaymoon ci 30 million, fi mu toll nii 20 millions ak benn dem na ci.
Waaw,
Am ci diggante fer bi ak ciment bi ak mool yeeg yëpp, bu ñu ko calculé 20 million la ak benn ci liñ bind. Waaw, léegi waaw, ci liñ bind mooy liñ seqanteeg ñiy seqanteel di ko bind ak liñ seqanteeg kànkaar bi di ko bind ñooñu.
Ci li ñu bind. Xam naa nag ñi woote moom bàyyi ba jotaay bi noppi moo doon gën incha allah.
Waaw, ñooñu léegi 20 million ak benn la.
wala ñuy tàbbal noonu rek, mën nañuy tàbbal rek.
Te ñuy tàbbal nag
Waaw, fi may waxee yow sëñ Mamour, li àggale bâtiment bi fi mu toll nii ci maam digg porte yi ci war a dem ak ci xeetu peinture yi ñu fi war a def, plafond yi ñu fi war a def, yooyu
Waaw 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 waaw.
li àggale karo yeeg yëpp rek, finition yi daal.
yëpp yi àggalee karo yeeg yëpp. Waaw, dégg 9 million Suñ ko amee lii dana
Buñ ko arrondiree 10 sax moo doon gën.
Waaw, 9, waaw.
10 sax sëñ Mamour bu ko defee 1 million bi.
Waaw, jarul muy toll.
Bu koy jébbal sëriñ bi mu ziyaare.
Waaw.
Am solo lay doon.
Waaw, xam nga sëñ bi, waaw, xam nga sëñ bi nag su saa yu gàmmu gi jotee am na nag wuñ koy jox.
Waaw.
Ñu paree toggal ko ay xéwal it jox ko ci bis boobu.
Waaw góor, moo tax ma ne 10 yi moom nañ tàmbalee 10 en attendant, ndax xam naa ne moom mbir yi moom.
Waaw.
Sëñ Mamour, loolu yëpp mu ngi xewee Thiès.
Waaw.
Te këru Thiès gi nag yaa ko wax sànq.
Waaw.
Ak Thiès ak góor yàlla yi nga xamante ni ñoom la fa maam Cheikh Ibrahima Fall dël.
Waaw.
Wax nga fi sànq Serigne Babacar Lo. Wax si moom kéemaan yi nga xamante ni di dox diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wallaay.
Tubaarkàlla waa loolu loo wax si ñoom des na, macha allah. Suñu borom gën leen a kattanal.
Ay jàmbaar dëgg.
Te dolli ngërëmu Serigne Babacar Lo ak mboolem njaboot gi. Sëñ Mamour, noonu la demee Serigne Ablaye Yakhine Diop.
Waaw.
Ni nga ko waxee.
Tam góor yàlla la de.
Noonu la demee Mu ngoog.
Di ziar soxna say bata.
Noonu la demee si Baye Baba Ngom.
Waaw.
Noonu la demee si Baye Ibra Thioune Samba Naar.
Góor yàlla.
Waxee di ziar bu baax si Baye Momar Talla Thioune. Ñoom sëñ Saliou Thioune ak mboolem seen.
Ndeysaan.
Nga xamante ne Thiès moom.
Ay góor yàlla.
Cheikh Ibra bu dul woon ndigalul sëriñ bi, fa la naroon a installé wu moom.
Waaw.
Ndax wax na ko. Thiès.
Xam nga sëñ Alioune Badara.
Foofee la lii di xewee.
Waaw kay, xam nga fi ne Thiès li ci gën a yéeme sax chaque jour daf may marqué mooy Thiès dañoo bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi ne ndawi Thiès yi rek boo leen xamee dëgg-dëgg wala nga jaxasoo ak ñoom xam ne ay murit lañ. Léeg-léeg am na ci, léeg-léeg ma fekk leen ci benn jotaay. Am xam naa mën naa ci tudd rek ñett mbaa ñeent ñoo xam ne am na ku ñuy wax Cheikh Bada Ndiaye. Jàmbaar la lool. Am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Ahmed Diagne. Am na waaw, am na ku ñuy wax Cheikh Babacar Sonko. Maam Ibra Fall mu sëñ Cheikh Fall Mboro boole ak moom. Maanaam tey boo leen doon tudd du jeex. Ay tuut tànk lañ yoo xam ne jotaay boo leen fekk Cheikh Ibra la ñuy waxtaane te Thiès bàyyi nañ leen xel. Donte ne ay gone lañ. Pour wax la.
Man de fa laa dëkk moom.
Waaw.
Maa ngi ziar bu baax waa fédération Xidmatul Lam Fall.
Jeex na, xam nga.
Cheikh Mounda Fall.
Waaw, xam nga.
Jàmbaar yooyu.
Te itam mooy li may wax saa su nekk.
Mbaye Dame Fall.
Maanaam Thiès dafa bëree góor yàlla. Bëri ak defar. Ñu ngi ciy ziar bu baax a baax sëñ Idrissa Ndiaye. Muritu Cheikh Amadou Seck Égalon. Sëñ Amadou Seck Égalon. Moo defar barab maam soxna Asta Walo. Góor yàlla la, Thiès la dëkk. Sëñ Xaadim Lo Gaydel Thiès la dëkk. Boo leen doon tudd du jeex, waaye fi ñu toll nii muritu Thiès foo ko fekk boo ko nee jàkk rek xam ne kii ci defar gi la bokk, ndax melo wi. Waaye boo lambee ci xol bi Cheikh Ibra nga cay fekk. Sunu jëwriñ ñun ñëpp sëñ Saliou Touré rek mën nañ ñoo tàmbalee ci moom. Fi ne gis nga kër googu dafa bëri lu fa murit yi taxaw yàgg fa am pas-pasu liggéey. Tey rek laa jot ay murit yu nekk Thiès na ma lañ daan def ci Thiès jamono sëñ Cheikh jëm mooy bu weer wi xasee teru tàmbali ñu di fa dundal guddi gi ba bis bi. Tey lañ am ndigal pour jëli ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda pour tàmbali ko Thiès. Nga xam ne ndaw ñëpp dañoo daw dëgmal Cheikh Ibra, waaye nag la Cheikh Ibra mébéroon ci Thiès ak la mu yéene woon ci Thiès tey jii yàlla faye na ko ndaw ñi. Muritu ndaw lu dëkk Thiès foo ko fekk day bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga loolu nag la Cheikh Ibra waxoon na Thiès gi sama Thiès li ci biir Thiès gi maa ko moom. Cheikh Ibra ko waxoon de. Jaar naa caabi Baye Moussa Seck na ko wax de.
Waaw, Baye Moussa Seck.
Muy Bambey ñëw Khombole ubbi xomb bi jël ñëw kees nag sàkk ci kees gi. Cheikh Ibra ko wax. Léegi nag loolu moo tax Seydina Omar bañ ko joxañee Thiès rek moo xam ne Thiès mbir la. Te Thiès dëkk Thiès dafa bëri secret de.
Kon nag murid war nañ ko sotle bu baax a baax.
Bu baax.
Sëñ am di Fall mu sëñ Modou Mbène.
Xam nga nag moom daa ñëw di yeesal.
Waaw, ndax dégg nga ko li mu wax.
Waaw.
Liggéey bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ma. Mooy sama yitte lool.
Waaw, tey rek laa mujj a dégg.
Waaye Thiès amoon naa ci yéene lool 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 ni ko sëñ Seydina Omar Seck général.
Waaw, xam nga ku nekk sëb cër sëñ Aliou Badara. Maanaam Thiès barab la. Te sëñ am ni Modou Mbenda daa bokk ci cëram taxawu Thiès ba mu taxaw. Ndax Thiès nag nee naa la ku Cheikh Ibra indi ñu bari ñu nekkoon njaarim foofu lañ ko toppee, waaye Thiès lañ leen dem. Ba xamoon nga ne sëñ Mun Njaay Njaay këram a ngi ci gannaaw. Sëriñ Saliou Fall li jàkkaarloog penc mi nii moo ko moomoon, xamoon nga loolu. Doomi Cheikh Ibra Fall ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi magi Cheikh Ibra Fall yëpp a fa amoon ay pàkk ba fii may waxe yoon yi seeni suufa nga fa, ndax Cheikh Ibra dafa installé woon Thiès. Lu baree bari xew na fa nag, ndax seexal na fa am tan.
Waaw.
Tan bi na cëpp ci ëtt bi, sama am seex naa doom lii lu mu ñu ne am tan, mun a am tan, mun a bu ma neexee mbooloo topp ko de.
Waaw.
Na jàppal leen ma ñu diir tan ma.
Jàngale ndeysaan.
Saa buñ ko toppee mu naaw ba dugg ci jaww ji, bañ demee ba naaju tàng tan mi ne cëpp ci ëtt bi, mag ñi ne ko nuus indi. Cheikh Ibra Fall na ñëw na, ñu ne ko waaw, mu ne indi leen ma, ñu indi ko. Bopp tan bu tuut ba la tiim, am lu mu wax tufli ca daal dina bàyyi leen, ñu bàyyi tan mi ne jiif jiif mënta dem, nes tuuti ñetti tan naaw na cëpp.
Ne su juróom benn tan naaw na jëpp, ne su fukki tan ak nangam ba ëtt bi yëpp di ay tan. Mag ñi di woy naan jàpp tan def ko seex ku du dooy maam Seynabou Ndiaye say ma yeggu ca.
Wala
La ilaha illallah.
micro bi.
Kuréwaay.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. Abaay Soda Fall yaa nu tere noor si jaalo. La ilaha illallah. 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 Adi Cheikh Ibrahima.
Cees googee. Waaw góor sëriñ, sant nañ bu baax a baax a baax sëñ Mbacke Ndoye, kàddu gi tubaarkàlla. Cees googu la maam Cheikh Ibrahima Fall doon gàmmoo. Di nga si ñëw léegi Seydina Omar Seck général, xam naa ne de fan yi nga nekk Cees moom lu ne yëg nga ko ci li ko jiitu, maanaam gàmmuk daaw mooy gàmm gu njëkk su ma juumul si sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ca Cees.
Waaw ndeysaan, waaw waaw waaw
Laataa muy dem def ne dama bëggoon maanaam ñu yeesal kër ga, nga ñëw bâtiment yi fa nekk fi sëñ bi war a nekk, yeesal gu tubaarkàlla wax dëgg yàlla, biir geeg biti gi ci peinture rek di fa waroon a nekk lépp, soppiwaat bunt yeeg maanaam moquette yeeg lampe yeeg maanaam lépp rek tubaarkàlla.
waaw ndeysaan, léppay ñëwaat.
Waaye nag ren dégg nga mun la beneen maanaam ab kees laa si bëggaat.
Waaw, dañ ko yeesaat. Waaw
Waaw kees gi nag moom fi mu ne nii dox na bu fi mu ne nii yow daal lu ne yëg nga ko Cees rek.
waaw kay, waaw. Sëñ Aliou, maa ngi santaat bu baax. Di sant nag bu baax
Tey
jàmbaar yi nga xam ne waa ndeysaan, jàmbaar yi nga xam ne ñoom la ñu Cheikh Fall boole muy àll Cheikh Ibra.
sëñ Modou Guissé Murid Sadiq le
Ndax ba fi Sëñ Seex jëmb di ne
le
lañ tàmbali woon liggéey bi, ba fi Sëñ Seex jëmb bàyyi ko ci say rek léegi àll Cheikh Fall amul benn bis boo xam ne wuñ ci ndigal. Ñu ay gaynde yoo xam ne dañuy joxe bay jeexal.
Maa ngi ñëw ci ñoom.
Waaw
Daa mel ni am na wéef bu mu fi jot boo xamante ni ku ñuy wax, xam naa dama koy transféré rek ngir bu may seetaan mu xam ne agsi na. Mu ngi tudd Momar DDG, xam naa DD Gay lay war a sant. Waaw, yónnee na fii 2000.
ak sa ndeysaan, ok ndeysaan,
Incha allah danañ leen ko transféré léegi bu soobee yàlla. Kon mbokk yi nag moom moo xam fii wala si sëñ Mamour wala numéro yi ngeen gis nii di numéro Seydina Omar Seck général ak mbokk yi mu àndal liggéey bi di waa alali Cheikh Ibra lu waay waaw maa la wax li mu ngoog.
waaw fu ci dugg rek. Waaw ak waaw ak saay kon ak sa
Waaw, tey dalaa dégg ci rajo bi.
Kon lu waay waaw maa la wax kon lu waay mën a tàbbal rek fa ñuy waxee, xam naa ni moom sëñ Maodo Guissé Murid Sadiq moom daa dégg jotaay mënatu kaa muñ, waaye li mu ñëw nii de xam naa ne xéewal yi bari na lool tubaarkàlla.
ak saay kon. Waaw kay ñëw na. Waaw kay ak sa
Moom dañ koo dimbali.
waaw kay
Sëñ Modou Guissé nag xam naa mbir dañ koy ñëw indiwaale nii rek mu gën a taaru ñu woyal waxtaan wi. Mu ngi koy rangé, mu ngi ñëw.
ak sa sëñ waaw kay
Sëñ Modou daa amul dégg.
Yaa ngi woon fu am solo, maa ngi koy tuub nag.
alali Cheikh Ibra Fall. Waaw, dañuy ay jàmbaar yoo xam ne forcément ñaari leen ci jotaay bii.
Waaw waaw, te ñu ngi fépp nag si àdduna bi.
Ñooñu ñu ngi fépp, ñoo xam ne dañuy joxe ba bay leb di joxe, dañuy tayle seen bopp di joxe.
Waaw góor,
Wallaay naa si li wax nii gars yi, sëñ Babacar bi may déglu man na ci sëñ Mamour mën na ci seede, yow yaa ngi ci daara ji mën nga ci seede.
waaw wér na de.
Gars yi ñoom dañuy dem bay am ñoo xam ne seen kayiti kër dañ koy tayle ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi, ñu tay seen bopp, ñooy ay gor lañ.
Waaw, am nañu dégg de.
Waaye nag dañoo dégg waxi Cheikh Ibra Fall, dana li nga ma waa ni nga ma waa kaw xamee soo ma xamoon loolu liggéey di jox ma.
Waaw
Waaw.
Sëñ bi xanaa xamoon sëñ Aliou, Cheikh Ibrahima Fall bu àdduna gépp yeewoo lu ñu liggéey jox ko bàyyi ko su bopp, yitte jo am faj ko.
waaw waaw, loolu de moom wër na, loolu wër na de ak nun nii.
Ah, li may wax kii xam na ci dara. Ok ak ça.
Waaw waaw.
Waaye ki ko fi nekkal di si am ni fa sëñ Modou Fall Menda jël alali Cheikh Fall di leen liggéeyloo liggéey bii ci Thiès.
Tey waaw góor, waaw yii de baax na si jotaay yi waaw.
Waa kay baax na kay ndeysaan Sadikh ak sa jërëjëfati jël alali Cheikh Fall di leen liggéeyloo liggéey bi, te alali Cheikh Fall sëñ bi xam na ci ñoom ne amul ku ci denc 20,000 buy joxe ndigal, waaye seen xol li ma wax ne sëñ bi xol lay liggéeyloo.
Sëñ Modou Guissé Murid, waaw góor de indi na café gi. Ndeysaan.
Saa yoo joxe sëñ bi addiya nag ci xol bi lay xool.
Mu leen di liggéeyloo liggéey bi di leen fekk nag ak baatinam. Maa ngi siyaare benn murit boo xam ne juróomi waxtu moo ma ko ñaan.
Barke Cheikh Ibrahima.
Waaw, si waaw waaru biir la.
Waaw.
Def na ci at liggéey bi millions yu bari. Liggéey bi fekk na ma Thiès guddi jox ma millions yu bari def ko ci liggéey bi Cheikh Rafal bi.
Kooku de
Kooku du ma wax turam, mi ngi may dégg. Waaye xam na li mu defal Cheikh Rafal.
Cey.
Waaw, nee na ma war ko faa mu bul tiit bul jàq, liggéey bi dana àgg.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kooku loolu kon na ngi ñaan ci Cheikh Rafal. Moom Cheikh Rafal Yokk ko bu wér a wér ak mbooleem koo xam ne sa yéene mooy liggéey këru Thiès.
Modou Guissé.
Waaye nag di santaat bu baax suñ am di loo, ndax sag dibéer dina jël mbooloo moom andi ko ci liggéey boobu ñu jàpp ci.
Ndeysaan.
Liggéey bi buñ gisee gaaw bi.
Moom nga koy defal.
Ci noonu la.
Wallaay moom nga koy defal ndeysaan.
Waaw, dafa wax ne loolu li nga wax da koo wax da ne lii ñun nga ko defal ndax suñu yéene la woon. Waaye ma bëgg sëñ Mamour taxaw ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, muy koo xam ne waaw kay day koo xam ne xam nga sëñ Mamour man ku du sëñ Seex Jëmbu gëwuma la woon.
Cey.
Ba fi may waxee yow sëñ Seex Jëmbu rek laa gëm. Waaye sëñ Amdi damaa wan lu sama bët.
Xam nga yow ne Seex Ibra ngay wër rek.
Waaw kay.
Mën a xew.
Dégg nga li may wax.
Waaw.
Sëñ Seex Jëmbu Fall dafa ma wan lu ne ma gis ko. Ma dugg ci loxo gune ci liggéeyal ko mu fekk ma ci ak dooleem. Waaye sëñ Amdi laay wan fi may fekk.
Da koo làbbali.
Sëñ Amdi fi may fekk laa Sëñ Amdi bi ci njëkk lim ma ci Thiès gii koroog 30 000 ñu dox ba ci yàgg am murid ñëw fekk ma fa am lu ma jox am lu ma may ki ma def na millions yu bëri yi.
Da koo làbbali. Ah di.
Waaw, ñu tàmbali liggéey bi.
Daa mel ne murid la de.
Murid la, ñuy dox ba ci yàgg koroog ñuy kuule muy taw, ma woo sëñ Amdi wax ko li ma koy wax. Mu ne ma dégg naa ne su taw bi arrêté. Ñu kuule ba pare ngoon mu woo ma noo def, mu ne ko taw bi arrêté, mu ne ma tiitoon nga nag. Li may wax nii barki démb la xew.
Est-ce que
Damaa toog ñu toog ba ci yàgg liggéey bi tar lool. Sëñ Babacar Korea mi ngi may dégg. Moo ma ne ma wool sëñ bi nga wax ko ne ko soxla wuñ ci moom benn dërëm waaye nay bal xéewal yi. Ma ne ko samay teggin moytu ma may woo sëñ bi di ko wax loolu, nañ ko bàyyi. Mu jël benn audio envoyé ko soxna Jaara ne ko joxal ma ko sëñ Daaw Sooda wala sëñ Gunda mu joxal ma ko sëriñ bi. Ma ne ko sëñ Babacar dindi audio bi. Yàlla xam na ne ma tëdd gis ko mu ma jox xéwal. Ma xëy ne Cheikh Diaw mi may dégg. Tey xaalis dina ñëw ci fii ndax sëñ di jox na ma ko.
Cey.
Xool ñu xëy million tabbi si ñu def ko ci liggéeyu Cheikh Rafal bi. Kon kii di liggéeylu nag lañ xam ku mooy kan ak li mu bëgg a def. Su ko neexoon bi mu ñëwee fekk fi liggéeyu Cheikh Rafal bi muy bi ko Sëñ Tuubaa jox, su joxoon ko Sëñ see jëmb mu ñibbi àjjana, yàlla na Yàlla dolli leeram. Mu ñëw jël liggéey su ko neexoon yam foofu te bu ko liggéey pare day am ndam.
Waaw.
Waaye xool li fi def lépp.
Lu rëy sax ndam lu rëy.
Xool li fi def lépp. Ñëw yeesal kër maam gii di Janatu. Ñu pare mu ne Thiès. Thiès su ko neexoon yeesal bâtiment yi rek di fa daloo.
Moom daa am yéene lu Cheikh Ibra Fall teg loxoom lu ne lu mas a teg loxoom mu yegg ca.
Waaye dañuy léegi nag dañuy xool nag li tax mu jékki-jékki ubbi sànc yooyu.
Waaw.
Kon bëgg naa yéegee góor, bëgg naa dimbali góor, bëgg naa def ay góor milliardaire.
Dëgg la ak wér.
Dégg nga wax ji li tax mu ñëw rek.
Baamu ko.
Bëgg naa yéegee góor. Bëgg naa Moom si am di bëgg naa defari góor, bëgg naa def ay góor milliardaire.
Moom sëñ Amdi.
Kenn ku ne nag yaa xool fa nga toll ci Sëñ Amdi Fall ak loo bëgg mu def la ko ca nga suba ko ci liggéeyam bi. Li may wax wér laa ko teg.
Ba buy ma Baye Talla Gueye sànq wéef bi may tudd ndekete Baye Talla Gueye la yónnee na message. Sëñ Mamour.
Ah Waaw.
Nee na 2000 yooyu moo ko def si raax bi.
Te kat wuyu ma ci bëccëg ci royo bi. Yónnee na 2000 Orange Money.
Waaw ak saa waaw.
Est-ce que kon daal mbir maa ngi noonu moom daal sëñ Mamour nu si waay tàbbee rek.
Waaw, moom de xam naa ne.
Mooy Waaw.
lu la waaye mën a wax daal mooy. Sëñ Amdi Moodu Mbenn mii daal am na joxoñ boo xam ne général mii xam na li xew. Lii mu wax ne bëgg naa yéege góor, bëgg naa boole ki ay milliards ak murit yi. Moom fi ne foofu la teg tànkam. Ndax moom liggéey bi la bëgg mu dox. Gis nga sëñ Amdi boo bëggee mu bëgg, sëñ Amdi Moodu Mbenn boo bëggee mu muñ la mu ree, ñëwal na ko liggéey baa ngay dox rek. Moom na dox rek la xam.
Dëgg la.
Saa boo ko nee sànce baa ngay dox rek, da nga gis xar kanamam. Maanaam mbégte moo xamante ni bi parce que loolu rek lay wër.
Waaw, gis nga sëñ Mamour.
Waaw.
Liggéeyu Seydina Omar Seck général bii ci Thiès. Maanaam yow xam nga, man xam naa, am na lu ma si xam sax laay wax. Maanaam boo xoolee xam ne lii du liggéeyu saayir daal. Maanaam ni mu doxee nii ngay xam ne du saayir daal.
Waaw, waaye ki ñu koy liggéey loolu it xam nga moom it.
Kon nag naa la waaw lu am na lépp
am na lu am desu ko wax, waaye saa itam moom it.
Waaw.
Daa war a wax nit ñi mooy kan.
Bâtiment bu toll nii ku ko liggéey ci matul 2 weer. Soo ko comptabiliser.
Waaw.
Maanaam bés bi nga ne ma sëñ bi si lay dugg.
Waaw.
Man moom déngi wu ma.
Waaw, xam nga man
waaye ku du keneen koo ko waxoon wax dëgg yàlla dana am lu mu.
Waaw, xam nga teguma ko fenn nag. Léeg-léeg nit ñi dañ lay wax ne xam nga Cheikh Rafal soo ko gëmee te wóolu ko bu yàggee gars yi jiiñ la leneen. Fekk moom rek la.
Mooy liñ lay jiiñ rek.
Waaye xam nga Sëñ Amdi Fall wax naa ne lu mu wax rek. Xam nga si gis nga ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Te moom sëñ Daam Sooda dégg ngeen mu wax ko, moo ne sëñ Daam, mu ne ko Fall, mu ne ko yëg nga ne Cheikh Fall dugg ne sama jëmm ji ba jeex tàkk.
Cey.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
Kon nopp Cheikh Fall lay déggeeti, bëti Cheikh Fall lay xooleeti, lamiñu Cheikh Fall lay waxee.
Waaw.
Cheikh Fall ba nga ko dalee dégg ba léegi mas nañ la wax ne mas naa bëgg dara amul.
Amul.
Du am. Léegi nag foofu la ñuy sukkandiku su xasee bëgg moom ñun nekkul ne ñun ñooy wax ne danañ def nangam ngir teg ko ci suñu sañ-sañ, ndax amuñu ko, ci sañ-sañam la ñuy doxee. Ngir teg ko ci suñu kàttan, amuñu kàttan, ci kàttanam la ñuy doxee. Te doolee jàmbur ku ci xeex nooy amee yërmande, yow da ngay xàcc rek ñuy dóor xàccal. Waaw, loolu rek la.
Est-ce que
Ñun amuñu benn sañ-sañ boo xam ne dañuy wax ne sëñ bi danañ ko defal nangam. Ah, amuñu benn sañ-sañ, benn kàttan, doole, wërsëg. Fi may wax yow 20,000 nekkul ci sa dencu ma ko.
Gis naa 20 000 de. Gis naa.
Yaa ngi may dégg? Waaye kàttanam ak dooleem ak sañ-sañam moom suñu am di ci la ñuy jëfandikoo.
Waaw góor.
Loolu nag wallaahi la ma ca ñam laa bëgg murid yëpp ñam ko.
Waaw.
Waaw, yow de ñam nga moom.
Barke Cheikh Ibrahima Fall
Sëñ Amdi Xadi da doon naan mos leen li ma mos, mos leen li ma mos.
Wuy ma. Wuy ma. Wuy ma, ñam nga de.
Wallaahi asim, wallaahi xam moo tax ko ci màggal gi bi ñu ko joxee addiya màggal ji, ma ne ko li ma lay ñaan mën nga ko, te xam na ne moom li ma ko wax dégg na ko. Mooy nga yàgg fi yow, nangul ma ko, fan la fekk, fan leen fekk.
Ah, kañ fa la
Mu ne ma waaw, nangu naa ko, xam naa ne mën na ko.
Waaw.
Waaw.
Xam naa ne ruwam mi ngi ci loxoom.
Yëf yaa ngi ci loxoom de.
Sañ-sañ la lépp lépp kenn mënu ko wax. Sëñ Mamour.
Waaw.
Gàmmuk Thiès.
Waaw.
Sëñ Amdi fa lay gàmmoo.
Waaw.
Sëñ Cheikh jëmm fa la daan gàmmoo.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall fa la daan gàmmoo.
Waaw, ndax nee na waa sowu jant la daa gàttandu si foofu.
Est-ce que
Cheikh Ibrahima ko wax de, nee na waa sowu jant lay gàttandu si Thiès.
Cey.
Waaw, te noonu laa demee.
Rek.
Waaw, mi ngi tàbbi.
Waaw, noonu laa demee. Waaw, na tàbbi rek, noonu laa demee. Su ko defee ne suñ xëyee gàmmu nag, ñu daal di lal nag, fas yéene nag tàmbali njàng mi, kaamilub kaw ab kaamilub suuf.
Kaamil Sëñ Cheikh Ibrahima.
Waa suuf bu ñuy tàmbali, waa kaw di tàmbali, bu waa suuf yeggalee, waa kaw yeggale. Loolu xanaa ci samaam Cheikh rek nga ko mës a dégg. Waaw, Cheikh Ibrahima xam li xew ma ngoog.
Ñii si kaw garab yi, ñii si basang
ñii ci suuf. Léegi nag suñ ca noppee, ñu jublu ci bernde yi. Lépp luy teraanga nag danañ ko fa def. Gaa yi gis na suñ noppee ca liggéey ba, dañuy sampal saam Cheikh cin, fas yéene togg di sëñ am ni Modou Mbenda. Daaw def nañ ko, te ren ñu ngi koy waajal. Penc mi yëpp ay mbana lay doon.
Joxe ñam rek.
Waaw, joxe ñam, ndax sama am Cheikh ne woon na dabe ndab kat. Waaw, ne ku bëgg a dëb góor ñi, nee na jullit ñi dina jeex ñu lekk ba suur, buntu boobu rek a fi des. Joxe. Cheikh Fall nee na dabe ndab, ku bëgg a dëb góor Yàlla yi, nee na jullit ñi da leen jox ñu lekk ba suur, buntu boobu rek a fi des. Cheikh Fall ko wax. Léegi nag suñ noppee ci loolu nag, guddi gi turu Yàlla yu fanaane.
Tur Yàlla yi.
Ñu aj ko ba ca kaw. Ana sa waay.
Ba Fall Mosal mosal, xoolal, yëkkatul ñu tur Yàlla. Te nga mosal ñu si tur Yàlla yi, sëñ Mamour. Ndax dégg nga ma?
Cey loolu.
Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah. Am di yaay Cheikh Moustapha, lii du kenn Fall yow, Basiro Fall, Mame Mbacké Fall, Yàlla daal Fall nga yënga kuy sa baay Fall, Cheikh Mbacké Fall, Cheikh Mbacké Fall, Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah. Aliyo Fall Badara borom bor Fall yawa kuy sa baay Fall, Cheikh Aliou Fall, Cheikh Aliou Fall, Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Illallah moo di bàkku maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall yaa nu ginde. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Laa ilaha illallah moo di bakkub maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw,
Noonu da la ko waxee sëñ Mamour.
waaw, xam nga Cheikh Ibrahima turu Yàlla.
Te nee nga sànq, maanaam bu ñu xëyee jàng alquran gi, kaamilu kaw ak bu suuf, yuy kaw ak yuy suuf boog, joxe bernde yi, fanaane tur Yàlla yi, ni ko sëñ Mbàkke Ndooy yëkkatee nii.
Waaw, xam nga turu Yàlla sama
Waaw góor.
maam Cheikh ne da ko daan noyyee. Cheikh Ibrahima ne turu Yàlla dama koy noyyee. Waaw, loolu la waxoon. Xam nga mas nañuy sikkar ca gébbu ba mu yàgg mu sóob ab taw, fekk sa am Cheikh ngi ci biir, mag ñuy sikkar, taw bi bari trop, maa ngi dem ba ndox mi bari na, ñu bàyyi sikkar si ñaan di seelu. Cheikh Fall na gis na sëñ yaaram ba yaa yaaram, mu ne ko Fall, mu ne ko turu Yàlla bu mu doon dégg lu tax déggatuma ko? Mu ne ko ah Fall, ndax du dañuy seelu taw bi? Mu ne ko génn ma toog ci biti. Sëñ yaaram jël sees bi teg ko ci biti, sa am Cheikh ne ci ndox mi, ndox mi du sotti ko ci kawam. Maa ngi gis ne Cheikh Fall ngi def kenn par kenn, maam Cheikh Fall ngi tawte, ñu def kenn par kenn ñoom di génn, di def kenn par kenn di génn ba daajaat. Biñ sëlmalee, biñ ñaanee, sa am Cheikh Fall na doom lu tax ngeen bàyyi woon turu Yàlla yi? Ñu ne ko ah Fall, taw bi lañ doon seelu. Mun a bañ a xëm bañ a tooy. Cheikh Ibrahima wax de, bañ a xëm bañ a tooy, daan naa bu leen bañ a tooy doom, ndax yomal xiyaam dara mënu leen lakk ci jahannama. Cheikh Ibrahima ne ku bañ a xëm doo bañ a tooy. Turu Yàlla nag sama am Cheikh nee dama koy noyyee, ndax nee na gémmiñ gu Yàlla xar, Cheikh Ibrahima Fall nee na bëgg muy wax laa ilaha illallah rek tax Yàlla xar ko. Sëñ ma dem la ko wax, te kat ci doomam laa jógee nii, sëñ Mbàkke dem, maa ngi koy ziar bu baax, ci fa laa jaar ñëw fii.
Ak sa
Nee na ko mu dem gémmiñ gu Yàlla xar, bëgg muy wax laa ilaha illallah rek tax Yàlla xar ko, waaye ba mu des sans bos. Ñu ne ko ah lu tax Fall? Mun a sans bos kat sëñ Bamba ana li lu ma lay liggéeyal, sëñ Bamba liggéey sab liggéey ngoog mooy fi sawaay ne.
Waaw góor.
Waaw dëgg la de, waaw dëgg la de.
Waaw Fall, ñaata fan la dese?
Ah waaw, foofu la.
Waaw kay, xam nga xam naa
Waaw góor Fall.
Waaw góor,
7 fan ñu desee, ndax 11 fan moo des ci gàmmu gi, waaye ñu ngi ci calcul, ñu ci dugal 4 fan yu mujj yi, ndax day fekk xam naa ko baax ki waaj.
Tubaarkàlla.
Sawaay kay bis yi moom xamal naa moo la ci mën a wax lu leer nañ, ndax bis bu ne ak la mu war a xëyee,
Moo la wax lii kay. Waaw Fall.
Waaw waaw non waaw programme.
bis bu ne ak la mu war a gontoo, ndax fi ne yëf yi da ko xam nga moo xam nga daa ne ci kawam waa maanaam moo war a yëf yi wala yëf yee ko war, daa ne yëf yee ko war fi ne.
Waaw waaw waaw
Fi mu ne di wax nga dëgg de.
Waaw, mi ngi siisu nag, mi ngi siisu.
Juróom-ñeent defal na la budget 9 millions moo ci des.
waaw.
9 millions ñu arrondir ko ni 10 millions. Loolu moom ñu ngi jaan si barke maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla nu matee si jotaay bi doole Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall, amiin amiin amiin. Ok waaw, li may wax saa su ne rek, liggéey Cheikh Rafal amul suma doon mag,
Am na muru yi jaar ci man de.
Waaw góor Fall.
waaw, amul suma doon ndaw, amul suma doon góor ba suma doon jigéen.
Waaw góor.
Cheikh Rafal daa woote wuyu ji leen. Damay wax ne sëñ ma sëñ Aliou, damay wax ne ku di ab murit liggéeyal Cheikh Rafal kër war na la, wax na ko ba tàyyi. Ndax Cheikh Rafal kat bu ko kër ñoroon daf bàyyi kër goo xam ne junni at adduna du ko dab, waaye lu am jox na ko Sëñ Tuubaa.
Dëgg la ah dëgg la
Kon ñu ñoo war a delloo njukkal gi
Kërug Cees la dese ci kër.
waaw.
ak saa. Damay wax ne nag mbir mi,
Cees la Cheikh Ibra dese ci kër.
Waaw
damay wax ne nag ku jàpp ne la nga yor,
Waaw,
kon yaa ngi ñëwaat léegi, li nga wax noonu am na solo lool.
maa ngi ñëw. Waaw,
ku jàpp ne la nga yor boo ci joxee Cheikh Rafal day jeex. Xam nga ñoo xam ne dañuy jàpp ne li ñu yor bu ñu ci joxee addiya day jeex, nañ teye ak li Cheikh Rafal ñoom da ngay gis ko war a joxe dépasse.
nañ ñëw seen pos.
Lu lay Yàlla yi jox, lu li leen Yàlla di jox.
Su ngeen ko joxul sëñ Bamba, su ngeen ko joxul sëñ Bamba, Cheikh Ibra ne dana xewi, te boo xewee koo ko jox du ko jël.
Waaw dégg nga bisimilah.
Moom la da léegi rek damay wax ne murid yi àll Cheikh Ibra boo gisee ma leen di tudd lu bari.
C'est ça.
Wallahi am na ku ñuy wax soxna Fama Dia, tey laa ko tudd jotaay bi.
Waaw,
Dafa yoroon addiyam nekk Europe de, war koo am yitte Sénégal, war koo dugal. Dégg ko rek mu ne Thiès di soññee ciment, mu woo ma ne ma dévier naa la ko.
ah di waaw, xam na li xew.
Toog fii di xaar Cheikh Ibra. Wallahi lazim. Ah, da ngay gis ku war a joxe dépasse am.
Kooku daa xëccu.
Gis naa ko war a joxe dépasse këram, nga jox ko liggéey Cheikh Fall bi ci alali Cheikh Fall.
Xam nañ li xew de.
Ñooñu du ma jóg ci di leen sant ak di leen kañ. Ndigal lu sëriñ bi joxe duñu wax un Duñu wax métti na, duñu wax yàgg, duñu wax diis na.
Waaye nag Fall, man fi mu ne soo waxee waa alali Cheikh Ibrahima Fall ki si nar a génn boppam rek moo ma jaaxal.
Waaw, damay wax ne foofu damay koy leeral sëñ Maam sëñ Aliou, damay wax ne Aliou Cheikh Fall ku ci génnee ci génn sa bopp.
Lee.
Waaye sëñ bu ne woo ma Omar Seck, ma ñëw mu ne Omar Seck nangam laa bëgg yaag Aliou Cheikh Fall, tubaab ba sax ci la bokk, naar bi sax ci la bokk.
Waaw, dëgg la di ak heure. Wallaay dëgg la.
Lépp loo gis muy nooy te amagul Aliou Cheikh Fall, ku neex ak ku naqari ak ku bañ ak ku nangu nag Cheikh Fall la moom. Sëñ Tuubaa nee na ko su àdduna baaxoo woon a jag ma fay ma jox la ko, waaye li fi baax lépp jox naa la ko.
Li fi baax yëpp jox naa la.
Waaw
Waaw.
waaw, kon képp lu baax Aliou Cheikh Fall.
Ba pare na ko loo gisati yaa ko moom.
Waaw waaw, waaye xam nga lu tax lu mu ko tontu
Mas ngaa dégg kuñ ko wax keneen ku du Cheikh bi. Wëlbati ma sama mbëri bët ba du ma gis leen du yow.
Boobu ma gis lu yow.
moo tax lu mu gis Sëñ Tuubaa la ciy gis.
Wala xale ak heure.
Waaw, ndax waxoon na ne rabi àlli sax bi leen Yàlla bind sëñ Bamba tax.
Kon jeex na,
Ndax rabu àll wu mën a jàkk Serafal ne gis sëñ Bamba ci moom.
Tey.
wér na, kon jeex xam na lay wax.
Góor waay général jàmbaar nga de. Góor.
Borom di wax Cheikh Fall moom la gaay bu ko gaay yi xamoon, Cheikh Fall ba ko tubaab yi amoon ñun duñ ci jot, wax naa ko ba tey.
Yow de xam nga la xew.
Waaw, duñ ci jot.
Yow mos nga de moom.
Kon murid yi da ngay gis dama koy wax ba tey, sa baay mu ndaw maa ngi koy siyaar bu baax,
Ndeysaan.
Waaw.
dafa fekk mas a fekk ci liggéeyu Cheikh Fall,
Jàmbaar la.
Jàmbaar la si lool.
gaynde la, sama baay la, dafa mas a fekk ci liggéeyu Cheikh Fall yëkkati addiya ju bëri jox ma, daana ma Omar def ma ko ci liggéey bi, daana ma xanaa xamoo ne nit a ngi dem ci sëriñ di fa ñaanlu, jël addiya ji fekk liggéeyu Cheikh Fall mu def ko ci moo gën a gaaw.
Jàmbaar la.
Ca fas ko si ak wër.
Ah di.
Jarul fas sax.
Daana ma léeg-léeg nit dana ñëw ci sëriñ di fa ñaanlu, kooku bu am na mu xel addiya dañ ko jox ay ñam la koy jël toog yóbbu ci liggéeyu Cheikh Fall muy ñaan.
Waaw. Waaw.
Ak see gaaw.
Moo gën a gaaw de.
Si Cheikh si xamoo juróomi dongay tarbiya, juróomi dongay laxasaay, luñ ñaan nit Yàlla, luñ ñaan Yàlla Yàlla def ko.
Waaye kenn rek sax Fall.
Waaw waaw
Yow da ngaa baax rek.
Waaw, der gi nga takk de moom. Gi nga takk nii.
waaw waaw,
Ku tedd ki neen yaram moom jaar du dem sawara.
ak say ko. Waaw, si Moustapha Mbar moo ko wax, xam nga damaa takkoon, damaa takk der gu xaw a tuuti. Si Moustapha Mbar dama Omar yow waroo takk der gu tuuti, der gu rëy nga war a takk. Léegi der gi ku ñuy wax sëñ Arona Ndiaye, benn murid la boo xam ne dàll ju ma sol ak der ju ma sol moo ko def jox ko addiya Cheikh Fall, sëñ Arona
Waaw.
Allahu akbar.
Ndiaye
Waaw.
Seet.
der gi moo ma ko jox. Léegi si Moustapha Mbar nag wax jooju ma wax nag laa jëfandikoo, maa ngi koy siyaar baax.
Cey. Wallaahi mat na ko de.
Kon ba ñu joxee ndigal li ma ñëw ci moom ne ko dañuy dem ci Thiès, dane ma demal, dañ leen a joxoon jamaatu ngeen ñu ne mënu leen ko, ngeen def ko nee demal Thiès léppay baax. Moom sëñ Moustapha Mbar maa ngi koy siyaar bu baax.
Ah di.
Waaw waaw, juróom-ñaari fan,
Nga ne ñaata fan la dese ngir kër gi noppi?
Soxla 10 millions.
juróom-ñaari fan liñ pare liñ bëggal sëriñ bi ngir bu accès am fu mu dal, gan yi ñëwee am fu mu leen dugal, bu njaboot gi ñëwee am fu ñu dugg, ah loolu juróom-ñaari fan nañ ko jëbal sëriñ bi incha allah.
Soxla 10 millions.
Waaw waaw, xam nga nag li may wax saa su ne rek.
Soxla si 10 millions. Waaye daal li si leer mooy ngir mbokk yi seetaan yiy déglu rajo bi, ndax ñiy seetaan télé bi ñu ngi jàkkaarloog numéro yi nii di 78 534 89 11 wala 77 649 95 88 wala 78 466 25 16. Waaw, xanaa nga baamu ko rek, yaakaar naa loolu la.
Waaw, noonu la murid bi ñuy wax sëñ Abdou Khader Ndaw nee na mi ngi dëkk Basaan, nee na day leen topp yéen di leen mi ngi leen di siyaar, mi ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw waaw waaw, mu ngoog. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu
Waaw,
Ndeysaan, waaw, ne ko ñu ngi koy bëggee.
baax moom it daal. Te alali Cheikh Ibra it, alali Cheikh Ibrahima Fall yi, ku si bëgg a tabbi mu wóor na la tabbi nga ci.
jërëjëf. Waaw waaw
Maanaam boo jaaree si numéro yi ñu affiché si télé bi, bu dee ñuy teewlu rajo yi dama koy baamuwaat rek, di 78 534 89 11, di 77 649 95 88, di 78 466 25 16.
waaw waaw
Maanaam boo amee looy tàbbal, boo ko si tàbbalee dana agsi si alali Cheikh Ibrahima Fall, dana àgg si liggéeyu Seydina Omar Seck général bi.
Waaw, ay gaynde ngi ci biir de.
Boo bëggee amit tabbi si alal gi, boo ci wootee dana la tàbbal si ñoom ci alal gi nga bokk si, ndax alal ji ñoom li ñuy xaar saa su ne rek mooy ndigal, ndigalu sëriñ bi.
waaw waaw waaw, xam nga alal ji damay leer ne ku ci bokk bu wootee ci numéro yi, xam naa ba ci ëpp ba ci gën a gaaw nag 77 649 mais
Waaw,
Waaye nag kuy jëf lañ soxla de.
95 88 soo ko jokkoo wala 78 466 muy sëñ Babacar
foofu ku fa dugg da nga jëf,
Ku jëfut gaa yi génn la de.
ak Jalibat. Waaw,
foofu ku fa dugg da nga jëf.
Ak ni ma xamee jaali bot. Raxas rek lay de.
xam nga lu waral loolu, maa ngi gis léegi ku la woo, waaye jëf ji si maaw dañuy nangu, xam nga dañuy bañ ñun alal ji dañuy tàggatoo li ñu mooy li ñu am Cheikh Fall ko moom, yaa alal li Cheikh Ibra, sa lépp Cheikh Fall ko moom, bàyyi nag bopp sa bopp Cheikh Ibra.
Waaw
Gis nga am na murid bu ñuy wax, du ma tudd turam, dafa nekk réew ma, waaye kooku day xëy moom bu ndigal amee Cheikh Fall lay xëyal.
waaw
Gis nga li muy jaay nii lu wàcc rek daan jëwriñ ma ngoog loolu wàcc, loolu fi am tey.
waaw waaw. Am na benn murit damaa dem bay wax turam, mënuma bul wax sama tur, waaye nag mu ngi nekk biti réew, mu ngi nekk dëkk bu ñuy wax France. Xam naa nag nekkul Paris, mu ngi si beneen dëkk. Waaw, mun naa ne sax mun na nekk mu ngi Lyon. Moom tàbbal na de, yónnee na ma ko nii.
Western la, xam naa ne dama la koy.
Waaw, noo ko
Kooku moom maa koy récupéré.
Xanaa xamoon ne Général.
jébbal la ko. Nee na nga dugal ko si liggéey bi. Waaw góor.
Xoola, sama am Cheikh Ibra Fall nee na nit ñi loo leen amel dañ la koy topp ba mu sës, ba mu jeex, te ñoom duñ xam liñ la amel. Waaye gis nga fi ne yow, xam nga fi ne liggéey bi war naa yegg, soxla nañ liggéey bi, liggéey bi kañ lay yegg?
Waaw.
Ndax yegg na ngay dégg.
Waaw waaw.
Waaye li koy yeggale.
Waaw.
Loolu bor la buñ la amel.
Waaw, wér na de.
Ndax buñ sofuwut ci loolu lu koy yeggale.
Moom wér na de.
Yaa ngi dégg?
Waaw, wér na de.
Loolu nag la Cheikh Ibra doon junj, moo tax dañoo war a sofu ci liggéey bi ba pare jàpp ci bu baax.
Alal li Cheikh Fall nag si maam loo wax, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Jàmba ay jàmbaare ngi ci biir. Soxna Fama, Soxna Fama Diop ñu ngi koy ziar.
Ndax ñoom Ñu ngi koy siyaar ak soxna Sodolo.
Maa ngi koy ziar ci soññee bi.
Ak waaw, dama ne.
Waaw.
Ñu ngi ci woo ñëpp. Xam nga liggéey la boo xam ne Cheikh Fall la fi nekkal. Ki fi nekkal Cheikh Fall lu mu bëgg mën naa ne.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Loolu nag du lu ñuy wax, ndax si Abdoulaye dina wax fu mu ne yàgg ab diir jëf na ko fa fekkul.
Waaw.
Kon loolu lu ñuy jëf la. Te ak cant kat, alhamdulilah rabbil alamin, jàpp naa cant la gu wér, waaye gu gàtt la ci murit. Cant murit mooy yëkkati li la Yàlla jox nga di ko delloo.
Waaw góor.
Waaw.
Seydina Omar Seck.
Waaw.
Sëñ Mamour.
Fall.
Nañu waaj gàmmu gi kon Thiès incha Allah.
Acca waaw.
Waaw.
Acca.
Ñun ñëpp dañuy gàmmu ji Thiès.
Dox jëm ca waaw Thiès.
Fekk Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall.
Waaw.
Incha Allah mu dal jàmm ci bâtiment bii maam kees gi maa ngi tuub.
Waaw.
Seydina Omar Seck ak waa Alali maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéey.
Te mbaa xam buñ ci jógee miir bi la ñuy song miir bi.
Te juróom-ñaari fan leen dese. Waaw ma waaw góor.
Waaw.
Waaye damaa bëgg murit yëpp nañ ñëw fekk ñu Thiès.
Bala ñoo noppi Thiès, Thiès daa mel ni palais.
Ku ñëw.
Cheikh Waaw.
Waaw, moo tax ñëw gi baax Fall. Ñëw gi dafa baax.
Waaw.
Bu ko defee buñ ñëwee xool la xew Thiès.
Waaw.
Te nag biddéew yi dañu bëri yërmande, yaa ko wax sànq.
Waaw, mu ngoog.
Kon ñëw Thiès rek ko war a ngir gàmmu si incha Allah.
Man moo tax fi ne Thiès la man Thiès laa dëkk.
Si ma li si Mamour wax nag mooy yéene si am di wala ma pare daa mel ne pare ba ku fi ñëwoon, ku fi ñëw dégg Cheikh Fall ak lim liggéey, boo nee fii sax dëkkoon na fi, ñu ne waaw.
Waaw. Waaw. Xam nga sëñ Mamour dafa wax lu am solo. Sëñ Mamour.
Thiès moo doy waar, foo teg sa tànk waatal na Cheikh Ibra tegoon na ko.
Baye Fall. Dafa am lu am loo wax sànq lu am solo.
Waaw.
Cheikh Ibra Thiès la si kër.
Waaw.
Te koo xamante ni daanaka foo lamb ci réew mi, wala barab yi gën a bu fës ci réew mi bokk, amoon na fa ay loo ay titre foncier yu baree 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 bare, waaye lépp la jëbbal sëñ Tuubaa ak sëñ Modou Moustapha Mbacké.
Waaw. Maa la wax loolu.
Benn këru Thiès la dese.
Kepp.
Kon kër gii nag wax dëgg Yàlla kër barkeelu la. Te képp koo xamante ne feeñ nga fa, yaakaar naa ni Cheikh Ibrahima la bëgg a dimbale sa bopp rek.
Dama ne
Seydina foofu xam naa ne foofu ngay tàggoo sax.
Ak saa ok ndeysaan.
Waaw.
Maa kon fu may tàggoo maa ngi sant bu baax sama jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall.
Waaw. Li nga doon bëgg a wax tamit bu la neexee.
Dégg.
Waaw, damay wax ne waaw koy Thiès, dama wax ne Thiès Cheikh Fall daf koo ber ba fi may waxee yow, ñi fay fanaan xam nañ. Ngay tëdd ba guddi nga gis ku ñëw dugg ci biir kër gi wër ko wax def li def li def di génnaat dem.
Waaw góor.
Waaw.
Waaw, Thiès
Waaye léeg-léeg ni dama ci wax nit koroog am gis naa ku ñëw di wër gay, ma ne leen
Nee woon na sama jaaru ak daf ma fay réer de.
Maytu leen nag di fekk fu ñuy jaayee ngeen di ñaan.
Te danaa ko for.
Maytu leen.
Fekk fu ñuy jaayee ngeen di ñaan, ndax bu fekkee da ngaa ñëw Thiès daan ñëw ci barab bi di fi ñaan say aajo muy dem, nga ñëw fa fi Cheikh Fall di fa liggéeylu, la gën a gaaw mooy jëf sa liggéey dem sa yoon.
Fekk fa ndigal. Te dem mooy faju ji.
Ne jënd rek.
Waaw, loolu de ak
Déedéet, da nga naan li gën a gaaw mooy jënd.
Waaw, jënd ji.
Ndeysaan.
Kon maa ngi tàggu foofu di sant Serigne Cheikh Fall jëmb, di ñaan Yàlla dolli leeram.
Amin amin. Moom daal damaa yaakaar ne juróom-ñaari fan yi des daal.
Waaw.
Moom xam naa ni moom nan la ñu war a def rek sëñ Mamour mën a dem ànd ak moom rek toog fa xaar.
Waaw, xanaa dem toxu ci Thiès rek.
Wax dëgg Yàlla barke Cheikh Ibrahima Fall mat na ko lool.
Man na xam man Thiès laa dëkk nag.
Fa lañ dëkk.
Fa lañ dëkk.
Waaye yéen xam nga nag yéen moom may yéen yéenay man rek, yéenay ñun sax mu ma wax yéenay alali Cheikh Fall, maa alali si xam nga yéen ñëpp alali Cheikh Fall lañ, waaye yéen dañu ñëw boole.
Waaw, mat na sëkk. Dégg nañ la bu baax Fall.
Ok.
Waaw, mu ngoog.
Maa ngi ñaan si jëm di ñaan si Amdi Fall moom si Modou Fall Menda kii maanaam guddi fan Yàlla fa wane ko ci moom.
Ci Amiin.
Yàlla na fi dund loolu bañ naan suñ bi guddi fanam ji kiimaan la.
Amiin.
Di ñaanal baax alali Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Di siyaare mbooleem ku doon ci teewlu jotaay bi. Waa Thiès, waa penc moo ñooñu sama tut tànk yooyu nekk ci ñoom suñu xaadim nga xam ne ñoo ñëw di defar ndox mi foofu. Ñoo ñëpp maa leen di siyaar suñu xaadim, di siyaare suñu mbay maçon bi ak suñu Aliou ak murid yooyu yëpp. Waaye may siyaare baax it suñu Mbàkke Ndoy mii sikuru la moom sëñ Saddex Ñang di sama waay, di siyaare waa Touba, fa Touba gépp may leen di siyaar, di siyaare wajuru jigéen, Yàlla yàggal ko fi lool.
Ndeysaan, jàmbaar la lool. Waaw. Jàmbaar la lool, ndeysaan. Amiin barke sëñ
Wajuru góor Yàlla dolli leeram ak sama magi góor yëpp.
Ndeysaan.
Di siyaare sëñ Aliou, di siyaare sëñ Mamour.
Ndeysaan.
Waaye nag di sàkku ci murid yi képp kuy déglu kàddu fa mu toog mu wax si Amdi Fall Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Amdi Fall yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg
Te ànd ko ak sangam bu baax bi sëñ Muntaxa Mbàkke.
Te ànd ak sangam bi sëñ Muntaxa Mbàkke.
Jërëjëf.
Yàlla nañ fi bokk yàgg lool. Di ziar bu baax a baax murid bu ñuy wax Serigne Lamine Aaj. Ñu koy ziar bu baax a baax ndeysaan Fii si Ndakaaru si assurance bi di ko ziar bu baax a baax sëñ Mbayka.
ndeysaan murid la.
Ca Fatick ñu ngi koy ziar. Serigne Abdoul Khadr Seck moom Serigne Mame Mor Mbacke Moxtada, moom it ñu ngi koy ziar, di Baye Fall dëgg wax dëgg Yàlla. Baye Talla Gueye ñu ngi koy ziar.
Waaw, moom murid La.
Moom fu mu déggee liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du ko si jiitu, moom tawfeex googu la am. Yàlla na suñu borom gën a yàggal.
Baye Talla moom.
Waaw, murid bi may junj sànq nag te nekk moom it ca France Lyon, ñu ngi koy ziar te di ñaan suñu borom kàttanal ko.
murid la.
Moom tabbi na si liggéey bi, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ak sa ak sa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu moom suñu xol sedd na ci lool wax dëgg Yàlla. Di ziar nag, di beral nuyoo ak ziar Sëriñ Alaaji Mbay Sey Ñang ca Mbuur, moo soxnaam soxna Nafi Ndim ak mboolem njaboot gi si bis bu am solo, ngan gi nga xamante ne Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Chouaïbou mu ngi leen ko doon gane si ci Mbuur ci week-end bi rek,
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan,
macha allah. Ndeysaan mu doon lu taw feexe. Kon ñu ngi leen di ziar di ñaan loolee Yàlla nañ ko yàgg ànd ak sëriñ bi ak mboolem njaboot gi. Taxawaay bi rafet na lool wax dëgg Yàlla. Di ziar mboolem waa fédération Xidmatul Lamp Fall section wu Thiès ci njiitalu Baye Dame Fall. Di ziar mboolem seen rek ba ñu dugg ci lim. Sëñ Omar Thiam ñu ngi lay ziar bu baax ak mboolem waa Thiès, njaboot sëñ Cheikh Ngounda gépp ñu ngi leen di ziar ci taxawaay bi ñoom tamit bu wër a wër.
Ndeysaan.
ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di ziar bu baax nag fédération bi si njiitalu Baye Mbar Ndiaye si Ndakaaru ak Baye Modou Ngom, Baye Mortala Gueye mi nga xamante ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di ko ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi rek.
Murid la.
Ñu ngi leen di ziar bu wër a wër, di bëgg lool sëñ Mamour.
Waaw.
Kon xanaa ñu mën a tàggoo sëñ Xaadim Samb léegi rek ndeysaan, kooku moom yow laay bàyyee nga kii ko bu baax a baax.
Sëñ Xaadim murid la Paris. Ndeysaan waaw, sëñ Xaadim xanaa da nga koy siyaar bu baax, moom la Tuubaa la ma fekk léegi léegi rek.
Ndeysaan tubaarkàlla.
Mu ne ko jës bu murid la ca laa jëm nii ca jotaay ba.
Ndeysaan
Mu ne ma kon acca ñu takk jóg. Te kat li ci xamul mooy Pastef la def ci yoon de.
waaw
Waaye 20 heures daanaka fekk nañ Tuubaa de.
waaw góor wallaay liggéeyal Cheikh Ibrahima moo demee noonu.
Waaw, dañ koo taxañ, waaw, waaye 20 heures fekk, waaye dañ koo taxañ. Moo tax waaye nag nu ngi koy siyaar te di ko santaat bu baax a baax. Xam naa nag buñ jugee ci gàmmu gi, dama bëgg mën a yéen nag nu ànd dem Gusaas.
Waaw góor
Waaw, Gusaas xam nga daa bokk ci barab yi nga xam ne barabu sëriñ bi. Bu ma tuddee Gusaas sax sama xel day dem ci Paxa, sëñ Mat Jaw Paxa.
waaw
Waaye sama xel day dem ci xaayaan Baye Cheikh Kan ca magi sëñ Abdou Sakkoor, bëkk néeg la woon. Gusaas nag kenn ci murid yi ku ñuy wax Baye Malick Mbaye day murid nag du bëgg Cheikh Ibrahima Fall Baye murid la. Waaye nag sëñ Mbàkke soxna loo ko defal lépp.
ndeysaan
Moom nag da ko sampaloon bis le premier octobre mu war koo sant.
ndeysaan
Ba pare ñaanal ko sa borom dolli ay ngërëmam. Waaye nag sëñ Aline Badara du ndaje yooyu rek de, xam nga lan la? Bis ba waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall tam maa koy def. Xanaa kon mën ak yéen a ànd.
maa la wax lii dafa moom lañ si profité.
Waaw, Cheikh Ibrahima laay waxtaane te murid bii di général moom daa tàmm fa mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall rek.
Waaw tàmbali. Waaw waaw waaw
Moom damay gestu rek gis ko ci saa comme ni sëñ Modou gisee di def ca Paris ca Europe.
waaw sëñ Mamour maa ngi tuub bu baax tubaarkàlla, loolu am na solo lool.
Xaw nga gis, waaw. Waaw.
Li ma bëggoon wax mooy moom Seydina Omar Seck général li mu fi dajale gum toll na si, xam naa ngeen dimbali ma ko après nga wax ko si wolof, muy 229 000 Europe.
Acca waaw. Waaw.
Man yor na ay kii 229 000 francs CFA.
Waaw.
Man yor naa fi 25 000, waaw, ak 10 000 francs. 25 000 yi moo wax ni moo jógee fële France ak 10 000 francs yu Baye Talla Gaye ak 229 000 yi am naa ñàkkul lu jaar si yow.
Gis naa fi 40, gis naa fi 40 000 yu teg weccet kay.
Lool nag sëñ Mamour, xam nga lu tax ma wax ko? Xam nga lu tax ma wax ko?
Waaw.
Sëñ bi 10 millions la soxla te fi mu ne une semaine moom moo ko dese incha allahu rabbi.
Waaw.
Kon nag numéro yaa ngi noonu, ku ko jekkuwul léegi it fii ak ëllëg ba gannaaw ëllëg loo tàbbi dana agsi si sëriñ bi.
Maa ngi jégalu murid bi ma si Cheikh Ngounda booleel Thiès damay jàppale ci liggéey bi,
Loolu daal lañ si jublu woon rek, maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Waaw
Waaw.
muy sëñ Jibril soirée rek. Sëñ Cheikh Ngounda mu baax mi ma booleeg moom,
ndeysaan, waaw góor waaw góor
Ndeysaan.
maa ngi koy sant di ko gërëm.
ah alhamdulilah moo ko war kat.
Waaye daal fii daal lu mat 10,000 moom teew na fi.
Waaw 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 góor, kon yaay ñuy tëjal jotaay bi rek.
Ak sa
10,000 yi nag 10 million lañ ci bëgg.
Waaw
waaw kay.
waaw góor, waaw junni bu nekk benn million.
Junni bu ne benn million, waaw.
Waaw jeex na tak, kon loolu mat na.
Te fi ne xam naa murid yoo xam ne fi ne dañ lay dab de.
Waaw
Xaaral ba noppi rek.
sëñ Mbacke Ndoye, kon dañuy tëjal jotaay bi. Gannaaw bi ñu ziyaaree mbokk yi ñu doon jàppale si liggéey bi, nga xam ni it gis nga Serigne Alioune Thioune moom amuñu fayam. Waaw, ñu ngi koy seere bu baax a baax ndax liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi kenn jiituwu ko ci lii.
Dëgg la. Ak sa
Dafa dem ba ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi boole ma si tàggoo moom wax dëgg Yàlla jarul tàggu, lii yëpp moo ko waral. Kon nu ngi koy ziar bu baax a baax, di sàkk it ngeen ñaanal ko ak mboolem personnel bi koy jàppale nag, mboolem seen.
ak sa ak sa ak sa
Waaw, ñi nekk si direction bi ñëpp, ñi nekk si desk religieux bi, ñi nekk si direction commerciale, ñi nekk si rédaction beeg ñëpp rek, muy vigile yeeg ñëpp rek, techniciens yi ay jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla, ñu ngi rangé wu si ginnaawam di ko jàppale si liggéey bu rëy bi muy liggéey Sëñ Tuubaa, waaye beral si lii maam Cheikh Ibrahima Fall ngir yaatal ko bu baax a baax.
ak sa ak sa ak sa alhamdulillah,
Jaajëfal kenn si jàmbaar yooyu wala ñenn si jàmbaar yooyu tey ñu dajal di Yankuba Daabo, nekkee it dinaa la ko may léegi, nekkee it sëñ Madiang si, waaye si réalisation bi Dame Thioune ak kon Basirou Diop, di leen jaajëfal bu baax a baax.
alhamdulillah. Sama bi ok. Daa murit boo xam ne sa bisu set mu indee xéewalam ca liggéey ba, sëñ Muudu Fall ak baayam Baay Njaxat, Sëg su bis bu set xéwal yi murid dañ koy indaale.
Waaw. Mat na ko
Ak soxna Ndeye Fatou Cissé, jëwriñ ni ci Yes.
Soxna Fatma.
Waaw, Fatma.
Waaw, koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla moom soxna Fatma jàmbaar la lool.
Jërëjëf.
Sëñ Mbàkke, xanaa kon nga tëjal ñu jotaay bi. Wa axiru daawaana alhamdulilah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall, la ilaha illallah. Doole baax Fall ngërëma ak ila yuganda. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf,